Unlimited and uninterrupted internet broadband 24 hours daily for only 1,000 dalasi. What? Yes, you heard me right. Subscribe now for only 1,000 dalasi and stay connected for a whole 2 weeks non-stop. For those of you on vacation, grab the opportunity to get in touch with your loved ones, family and friends while you're away. Rush now to any Gamcel outlet or call 111 to be part of this amazing promotion. Gamcel, yaay boroom.
Gamcel, let's talk.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart and Co can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish.
For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals.
Stewart and Co Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com.
In today's world, everything imaginable is on the internet, which is amazing. And to find anything, it is easy. But that's not the case for Lamin. His standard internet connection is frustratingly slow, unable to focus on important things in life. He can't stream a video or search anything. He is fed up with messages like "Address is not found, timeout connection, and Internet Explorer cannot find web page." That's when his friend Fatima introduces him to Gamtel. At Gamtel, we provide viable, cost-effective, and sustainable internet solutions to businesses and homes. With our nationwide fiber broadband connectivity through Eco One Gambia project, you can now say goodbye to slow internet. We provide quality services, blazing speed, and amazing customer services. All these at affordable price. Be like Lamin and start using Gamtel broadband internet today. Gamtel, creating a brighter future in communication.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk, meewu Sofi laa taamu, Milk Sofi. Meewu Sofi laay naan.
Sofi, meew la bu sell te neex. Baax na ci xalel ak mag yépp. Am na calcium, iron, protéine ak vitamine yu bari. Sofi full cream powder milk la. Am na 20 gram, 200 gram ak 400 gram. Ku ko ñam dootu ko bàyyi.
Kaay nga wax ma, kaay nga wax ma looy naan. Sofi Milk.
Sofi, proudly Gambian.
Meew Sofi.
Tanal ma nomba yi may tanal ma ba.
Kon yow, li ma la jox si xibaar yëpp doyu la.
Jëlal ma nomba rek, gëwma la.
Sëñ bi, na nga def?
Jàmm rek.
Kii de dama ko jox xibaar gi ma dégg si yéen.
Waaw, Lotto Game.
Te wax naa ko ne alxames bu nekk ak dimanche bu nekk dañ tànn juróomi nomba si jackpot bi. Ku gañe juróomi nomba yi, tegal nañ la hundred and plus thousand. Maanaam 100,000 ak lu teg.
Waaw.
Waaye juróomi nomba yi dafa war a méngoo. Su fekkee ne amoo juróomi nomba yu méngoo, am nga ñeenti nomba yu méngoo, yow dinañ la jox bonus four. Du noonu la?
Bonus four.
Waaw, waaw, des na de. Altine bu jot, talaata, àllarba ak àjjuma, ñu génnewaat beneen jackpot ne ku gi am ñeenti nomba yu lëkkaloo, ñu tegal la 50,000 dalasi, maanaam 50,000.
Waaw.
Waaye nag gis nga, boo amee ñetta yu méngoo, ñu jox la tam bonus three.
Encore.
Waaye nag xàmmee ko. Gis nga Gambia, game yi bari nañ de. Waaye gis nga bii green la, xàmmee ko.
Green bi, waaw, green bi,
waaw, xàmmee ko bu baax a baax. Feneen foo taxaw bu fii di nga perte.
Lu ma la wax yëpp dëgg la.
Waaye xam nga lu ma lay xamal? Ma wax nga naan waaw dëgg la kay. Yow mi sa kanam guddi gi xam nga ne gëwma la. Da ngeen may kompaloo. Man ngeen di kompaloo. Nañ dem ca office.
Xanaa nërmelu nga?
Ma ne nee naa ngalañ laa wax.
Nee naa la ku ko mën la ku koy jéem duñu benn. Ak Lotto Game ak ay bonus sama xéwalam yu bari. Fii rekk la, du feneen.
Can't do small or big projects with the same dedication and commitment as we do. With a reputation as the leading printing company in the country, when it comes to major projects and innovative solutions, we always deliver in high quality.
thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions, right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankum Sillah Highway. The Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire.
The Gambia Revenue Authority wishes to inform the general public that income earned from the letting or leasing of property is taxable as per the Income and Value Added Tax Act 2012. In this regard, the general public is hereby informed that payment of rental income tax is an obligation on any person who earns income from letting or leasing properties. All rental income earned from properties in the Gambia is subjected to rental income tax. There are two types of rental income tax. Residential rental income tax charged at the rate of 8% of gross rent received. Commercial rental income charged at the rate of 10% of gross rent received. It is important to note that failure to declare and pay rental income tax is illegal and punishable under the Income and Value Added Tax Act 2012. To pay your rental income tax, rush to the nearest GRA domestic tax office or any of GRA's designated banks. Remember to pay your taxes and on time. GRA, collecting revenue for national development.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu nuyu leen fii ci beneen Kër Fatou, comme niñ ko dee defee rek alxames bu jot, ñu ñëw fii waxtaan ak yéen, waxtaan ak waa réew mi. Saa yu nekk rek dama ko dee wax, Kër Fatou pour askan wi ñëpp la. Amul xaaj ak seen. Boo leen ñu gisee ñu dugg si politique bi, ngeen ne ñii lañ mu ne, buñ duggee nag si aada wi ak cosaan bi, war nañ faa mun a dugg because réew mi daf ko soxla. Waaye nag tey ñu am mbégte lool dalal fii beneen kilifa. Saa yu nekk rek dama ko dee wax, suñ kilifa yi ci réew mi war nañu waxtaan ak askan gi. Askan gi moo leen ñor, dañuy laajte askan bi seen karta. Waaye ñoom, ñu ne askan gi lañ soxla pour ñu woteel leen ndax ñu mën a jiite réew mi. Kon ñoom lu ñuy dox war nañ koo xam. Te am na solo tey si New Gambia, buñ ne ñu dëgga dëgga ndax Gambia ñëw na, lan moo si ees, ndax politiciens yi ñu ngee doxal ni ñu war a doxalee. Moo tax tey ma am mbégte lool, Dadi Ndiaye dalal ne suma xarit nag. Saa yu nekk dama ko dee wax, Mama Kandeh suma xarit la, du tey. Waaye tey nag buy laajte réew mi nag, dara duñ bàyyi dara ci gannaaw, foog ñu laaj ko nag moom dëgg dëgg nag, Mama Kandeh ndax war naa mun a jiite réew mi? Waaw, Gambien la, war na mun a jiite réew mi, waaye ndax lan mooy plan sam pour réew mi? Ndax loolu la Gambien yi séentu si New Gambia. Kon Honorable Mama Kandeh, welcome to Kerr Fatou. Ñu am mbégte lool dalal la fii. Ma bugg rek ñu ne la welcome to Kerr Fatou.
Jërëjëf.
Dadi, kon tey ñu am mbégte lool dalal fii Honorable Mama Kandeh, Dadi.
Thank you so much, Fatou. Thank you, Honorable Kandeh, for honoring our invitation. See, Fatou, the New Gambia, the more things change, the more they remain the same. And it's troubling and worrisome. Why? Gambians deserve better. But we have a problem in the Gambia. The problem is the quality of leadership we have. When I say leadership, people who are aspiring to be presidential aspirants, I don't know whether all of them have what it takes. See, there's the will wanting to do something, and there's the know-it-all to be able to do it. Gambia deserves better, and I do hope the crop of would-be leaders coming out or sprouting will not only have the will to be our leaders, but have what it takes. Because yes, they're asking for people to vote for them. But do they have what it takes to take Gambia to the level that Gambia needs? Gambia has gone through 22 years of arrested development, both in terms of Gambian mindset and both in terms of socio-economic development. Therefore, this is not an experiment. Gambia is not a laboratory, and we don't want to give people chances for trials and errors, because a generation have lost a livelihood. A generation of Gambians have been left out Thanks to the brutal butcher of Kanilai. So going forward, we will not allow anyone to just come and make a social political experiment with Gambians going forward.
Jërëjëf Dadi, loolu mu am solo. Ole, tey ñu am mbégte lool dalal fii Honorable Mama Kandeh.
Ñu la wax bisimilah. Comme Fatou ni nga ko waxee rek, politicians yi dinañ dee taxaw wax ñu ne nañ leen leen sànnil. Te si sànnil boobu tam ñu ne dañoo déggal lan lañ am pour ñun. Ndax doy nañu, ndax doy ñu, are we convinced or not? Because bëgguñoo nekk si situation boo xam ne dangaa sànni carte rek just for it's my constitutional right. For that reason, xaaral rek ma dem sànni carte rek, dama war a sànni carte. Fu mu nekk nii, Gambia dafa toll foo xam ne li ngeen ñoo wax dëgg la, lu bari dige la dee nekk, waaye ñun it war nañoo gëm ne kii li moo dige lu moo mun a def la. So tey ba pare ni nga ko waxee, Kër Fatou ku nekkaa fi xëcc. Suñ fi waree invite Honorable Mama Kandeh, loolu lu baax la, mu ngi wane ne ñu ngi ñëw wax a nit ñi, because nit ñi bugga nañ koo dégg, nit ñi yàgg nañ koo laajte, nit ñi bugga nañoo xam si lan la nekk. So tey ñu dalal la, waaye suñ demee ba si biir waxtaan bi du ñàkk dinañu wax si lan la nekk. Waaw, ñun itam ñu laaj ko li ñoo dégg ak suñu xel.
Waxtaan gi dina gën a yaatu. Dama bëgg nag ñun ñëpp nag ñu pare, because dëgga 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 Gambie soxla ñoo dégg si Honorable Mama Kandeh. Gis naa ne the call on social media. Because dama foog ne ay su ma juumutee, lii mooy the major interview apart from Freedom Radio bu Honorable Mama Kandeh def a longer interview. Gambians yi dañ soxla dégg ci moom. Kan mooy Mama Kandeh, Honorable Mama Kandeh?
Jërëjëf Fatou, maa ngi njëkkee di leen nuyu, tamit di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen nekkee fii, because da ngeen ne New Gambia, lii tamit lu bees la ci Gambia. Te foog naa Gambien si ñu ngi ko rafetlu, te lii dafa nekk loo xam ne ni li laakoon la in this country. Te maa ngi leen di commend pour di war a indi politicians, you know, si seen biir, bugga leen question pour ngeen xam lan lañ am for the Gambia. And I believe it's a good move already. I mean, ñu bari ñëw nañ fi. I mean, last week waroon naa fee ñëw. Reason best known to you moo tax ñëwuma.
Ah, yaa ñu njëkk a daw nag. Yaa ñu njëkk a daw.
Déedéet, déedéet, déedéet. Dawuma leen. Bi nga ma approché, ma ne la awma time boobu.
Waaw, time Jot time boobu.
awma jot. Last week ñu am appointment. Yéen a ko move.
Waaw.
Pour tey man pare woon naa. Tey ji maa ngi war a dem ba Ñaamina. So man rek bugga naa toog ak yéen like 3, 4 hours. Because duñu am that time, because su ma génnee fii rek, maa ngi dem straight to Ñaamina. Man dama pack suma bagage yëpp, mu ngi si suma moto. Man Mama Kandeh doomi Gambia la. Juddoo all the way from Jimara in a small village called Sare Birom. Def suma education in different schools to a level of bachelor's degree on diplomacy and leadership ci PASS University, ñu naan ko UniPass. And stopuma foofu rek, I also asked them, and I'm trying to convince them to have a branch here in this country, because xam naa the type of education that they are giving. Also, foog naa ne loolu yokkute la si ñun, because they are even also giving scholarships. Ba pare am nañ ci branch boo xam ne will also help train our security personnels, because they are into all those things. Te when it comes to security, fu mu nekk nii ci àdduna bi nu ñoo demee, xam nga dañ ko soxla, because luñ doon bàkkoo ne Gambia being a smiling coast of West Africa was because of the peace and tranquility that we have. So dañ bugg a gis loolu continuer. Ak nu mu ci mun di mel rek, soxla nañ that training. You know, already they have forwarded their documents, letter of intent with documents attached. Li des rek mooy ma yóbbu leen to the Ministry of Higher Education pour ñu review ko, seet su fekkee ne dinañ leen jox di green light pour ñu ñëw am fi Also the same university. Gannaaw loolu nag, I have been a member of parliament for 10 years, you know, under the ticket of APRC. And during my tenure, I have served in different committees and then also become a member of the Pan-African Parliament. Mu ngee ñëw laal ci suma mbokka bi lu mu wax, bugga nañ njiit not only for the sake of being a leader, but ndax li nga wax o li nga soxla, liggéey bi ngay laaj from the Gambians, ndax antan nga ko, ndax man nga ko. I believe Mama Kandeh mun na ko, te am na yéene bi. Because ak nu mu mel, am naa the experience. I've never been a president. Waaye during my tenure in the Pan-African Parliament, I have been the vice president of the West African Caucus for 7 years. And also the president of the Committee on Trade, Customs and Immigration Matters in the whole of Africa. And jiite naa ay délégation yu bari ci different countries, you know, on different missions. Bu Gaddafi formé the sixth African region, he said it, he called it, because dafa ne woon he will follow the Africans in the diaspora to create the sixth African region. Because he wanted them to have a representative at the level of the AU. When that union was formed, I was the first vice president. Jiite naa a delegation of the Pan-African Parliament to Busan in South Korea, in Botswana, you know, in Libya itself, and in Ghana about the Somalia peace process. Ki ko jiite woon mooy Rawlings, and I have been the representative of the Pan-African Parliament with my delegation. So at least dugga naa ci àdduna bi.
Kii mooy Mama Kandeh daal.
Gis naa, te foog naa lu mu tuuti tuuti am naa di experience. Ba pare fiiraange bi nga mun a jëlee ci biir, ci biti, bugga koo indi sa réew ci lu mel ni lu baax. Loolu foog naa suñ ma joxee Gambia mun naa koo yóbbu.
Waaw, Mama Kandeh, ma ñëw foofu, wax nga ne ci sa jaar-jaar nekk nga député 10 years under the former APRC. Mu nekk time boo xam ne sax amoon na time jànkuwante nga woon ak current président bi, ngeen xëccoo siis bi nga xam ne mooy Jimara, fi ngeen jógee yéen ñaar yëpp, nga daaneel ko fa. Ñu gis tam si élection bi passé nii ngeen dem seen ñaari parti nga daaneel ko fa. Dinaa gën a dugg si loolu, waaye wax nga fii wax bu am solo ne nekkoon nga député 10 years under APRC. Tey Gambien si di xoolee APRC beneen bët, ndax tey mun nañ laa sanction ne lépp lu bon loo xam ne APRC defoon nañ ko fi, wala luwaa yu bon yi nga xam ne parliament yi APRC pass na ko, Mama Kandeh am na ci loxo?
Man gisewuma APRC lu bon la. APRC just ñeneenti letter la. There are Gambians in that party. Te su fekkee ne lu bon la, konoon Gambians yooyu dañoo génn dëkk bi. Like President Jammeh did. So duñ mun a wax ne
Waaw. Waxuma APRC as the people, I'm talking about the party itself, the government.
I mean, soo déggee parti bi mooy nit ñi.
Waaw, waaye policy si parti bi, for example, party parliament bi, in the parliament, it was not the party members ñu sànni woon karta, it was the parliamentarians ñoo xam ne ñoo represent APRC. I'm talking about the policies that were, the laws and the bad laws that were passed in the parliament. Foofu laay waxee, waxuma as the people behind the party. I'm talking about the party, the parliamentarians that passed such laws si parliament bi. Foofu laay waxee, not the people.
Well, anyway, as I said, ma ne APRC, Gambians yee fa nekk. Ci National Assembly boobu, ay foog naa the records are there. Man Mama Kandeh, many times, anything loo xam ne ni dama xam ne nekkul to the interest of the Gambian people, duma ko vote. Sometimes I even march out. Xëy na loolu yokka na ci suma luñ ma explain from the party, because I was not all the time dancing to their tune. Am na time su ma dem South Africa for a meeting, because man maa njëkk a move in that Pan-African Parliament ne term limit dafa war a am. Term limit dafa war a am, of which was not, you know, in line of what they were looking for. So from that time, su ñoo dem South Africa, we have this intelligence following us. Dañ doon nekk in the same hotel, xam nga, di pour bugg a xam rek ñun lu ñoo wax foofu. And Late Khalifa Kambi, former Minister of Agriculture, ooyoon nañ ko to the intelligence pour laaj ko man lan laa fa wax. Just to tell you ne man nekkuma woon foofu just to dance to the tune of whatever comes to our table. Anything loo xam ne ni that is not to the interest of the Gambian people, duma ko dee vote. But still the same, we are experiencing the same thing.
Waaw, balaa Even now, balaa ñoo dugg foofu, Mama, am na ñu wax ne, I mean, du ñu ko wax sax, APRC xëy nañ rek daaxa la benn bés.
Even now.
Ñu xëy rek daaxa la si parti bi. Dafa mel ni am na lu rëy loo def. Lan nga foogoon ne loolu moo tax ñu daaxa la si parti bi? After being a candidate boo xam ne saa yu nekk koo taseel si Jimara danga koo daaneel. APRC xëy daaxa la, lan moo taxoon, lan nga defoon?
It's a reason best known to them, because man defuma dara.
Waaw.
Yaa ngi dégg, man pour ñu daaxa ma tamit, before, balaa ñu ma expel, dañ ma génnee being a member of parliament. Right?
Yeah.
Te keroog buñ ma génnee, waa Jimara dañ mer because Jimara génne woon ma. Kiñ jëloon, buñ demee primaries, kooku ñaari nit la am. Ñu jël ko, ñu génnee ma, waa Jimara mer, ñu ne dañoo sampa independent. Ma ne leen déedéet, jaru ko, dem leen ci Adama Barrow. Adama xëy na dina dégg li ma wax. Because contest na ma 2007, ma win ko. Mu bugg a contestaat 2012. Yàlla def man jëluñ ma. Waaye nit ñi meroon, ñu ne dañoo sampa independent candidate, ma ne leen déedéet, jaru ko, Adama is here, suñ mbokk la, dem leen ci moom. Te xëy na soo ko laajee dina la wax loolu. Suma committee bi ñëpp fa buubu dem ci moom, waa UDP ñoo boycottoon election bi.
Ñuy dox di dox di dox di dox, Mama ñëw, da di 1 minute rek. Ñuy dox di dox di dox, Mama xëy rek sampa parti GDC. Dëkk bi yëpp ñu ne fine boy ñëw na si parti bi nag. Xale jigéen yëpp dogu nag. Loolu moom pour mu leer, xale jigéen yëpp dogu nag. Ñu ne non, kii dafa cute, dafa nice. Mama xëy, like, change the whole political scene bi. Musuñoo crowd boo xam ne kenn musu koo gis. Ñu gis crowd bu la toppa, macha Allah. Mais ñu bari ñu ne Mama Kandeh, definitely, lu tax Mama Kandeh mënutoon a sori, Yaya Jammeh ko doon jàppale. Yaya Jammeh moo ko indi woon pour déstabiliser, pour tasaare carte yi. Looy tontu ñu waxoon loolu, Mama Kandeh, ak sa image, sa image bi nga génnee?
Loolu lu yomb la, Fatou.
Waaw.
Loolu kay jarul sori sax.
Waaw.
Xam nga, ñooñu doon wax loolu, ñoom dañ fogoon ne loolu rek lañ mun a use pour damage ma.
Waaye you did not distance yourself, Mama.
Distance Si lan?
yourself enough.
Ban façon distance?
Musuloo taxaw at that point distance sa boppa nga ne man awma lii ak Yaya Jammeh. You were always treading carefully.
Fatou.
Why were you doing that?
Fatou, xëy na doo doon listen to my meetings. Man li ma doon wax daanaka kenn waxu ko. Understand nga? Waaye ñu ne ku bugg a gis sa ron, boo oddu woon deri ñay it mu gis ko. Yaa ngi dégg? So ñoom ñi doon wax loolu, óor na leen, óor Yàlla ne lu ñooy wax amut, waaye xëy na ñoom loolu lañ doon buggoon a use pour, xam nga, randal ma completely pour seen chance. I have no problem with that. Su fekkee ne Yaya Jammeh moo ma sampa, leer na Gambien si. Su ma Yaya Jammeh samput, leer na Gambien si. Dama ne, Yaya Jammeh bu mu fa nekk, moom moo nekkoon président. Du ma taxaw saaga ko. Right? Adama Barrow tey moo fa nekk, du ma taxaw mukk saaga ko. Jaru ko. Because message bu ñu war a yónni ci Gambien si, not ne ñu ngee xeex, ñu ngee xuloo, mbaate ñu ngee saagante. Déedéet. Ñun yëpp place lañ doon ut. Kan moo koy joxee? Gambien si. Kon suñ message si ñoom dafa war a nekk jàmm at the first place. Dafa war a nekk yar. Xam nga, ñu wone ne tamit ñun benn lañ. The last 2 days of our campaign, dama announce, invite Adama Barrow ak Yaya Jammeh for a coffee. Loolu yëpp maa ngi doon jéem a avoid, xam nga, after elections, comme li xewoon, pour gis suñ supporter yi gis ne lii, we are all Gambians. Waaye xëy na time boobu mënuñ koo dégga. Waaye man awma problème pour ki ma accuse ne lii laa def oo lele laa def. Xëy na ñoom loolu mooy seen système yi politique. Waaye su fekkee ne jege Yaya Jammeh kese la, am na ñu gënoon a jege Yaya Jammeh dan Mama Kandeh, te ñu ngeek ñoom. Waaw, du jeex.
Fatou, I have listened carefully to what the Honorable have said. Basically, in effect, he has in the past endorsed Adama Barrow, who's today a president.
Yes.
Based on his own utterances Here in the show that at some point he has told his team and people of Jimara to go with His Excellency Adama Barrow. My take is, if he has done that, at that point he must have had confidence in Adama Barrow for him to make such a pronouncement. That's one. Secondly, either he is naive or he miscalculated President Jammeh then. Why? If he believes that he could have invited President Jammeh to a coffee meeting with him and, you know, President Barrow to sit down and hoping that that will change the mood, tone, demeanor, and intentions of Jammeh, then he must have miscalculated who Jammeh is as a person. But like you've rightly said, Gambians have attributed him like a Jammeh sympathizer, which I don't think is the case. See, politicians are self-serving people. All politicians are selfish. All. All of them. And not only in Gambia, the first rule of politics is called self-preservation. You have to preserve yourself. He has a tactical interest, and all along he was playing with his playbook as per what is best for Honorable Mama Kandeh. And yes, like you've rightly said, his utterances towards Jammeh were not too harsh, but that was part of preserving his sanctity and what he wanted as a politician. I don't have a problem with that, because he who fights and run away lives to fight another day. So that smart move on his side, and what people were asking of him would have been suicidal at that particular point, and I would not have if I were in his shoe. Notwithstanding, we're moving forward. Some people are questioning his educational background, which to me, it's not too relevant. Why? Politics, as far as I'm concerned, is about leadership. Yep. Leadership is not all about education. I look at Bill Gates, a college dropout. I look at Steve Jobs, a college dropout, but great leadership skills. Donald Trump made money, but he's a bad leader. Yep. So it's not all about education. But as much as it's not about education, people were saying that Mama Kandeh didn't finish secondary school. I don't know how true that is. But now I want to know, your bachelor's degree, did you have it through a correspondence, or did you go and sit in the class for a period of 2 to 3 years?
I have it through correspondence from 2013 to 2016.
2013 to 2016. Yes. And is this an accredited institution that is world-renowned? Because now, the reason why I'm saying this, and I will be the devil's advocate, that Honorable Kandeh has been preempting a lot that Gambians have been saying about him as far as his educational background is concerned, and he is making up by coming up with degrees. And in America, we have what you call paper mills, places that will award you diplomas and certificates. So what people are asking, is it an accredited, reputable global institution that you obtained your diploma from?
I believe so. That is why I am even pushing to make sure that we have a branch here in this country.
Well, then the jury is out, Gambia, and I had, you know, for me, I must have asked this question because it's in the charter. That's what people are saying. So I guess Gambians, you've heard it from the Honorable himself. Wow. He said he had it from a reputable university.
I'm very sure.
So the next thing is for us Gambians to do our due diligence and find out whether the institution he got it from is as reputable as he claims.
Inshallah, very soon the Ministry of Education, Higher Education will receive these documents.
Thank you.
And then go through everything.
Thank you.
Thank you.
Honorable, ma just delluwaat gannaaw tuuti rek si li Fatou wax. Bi nga génnee, yow bokk nga si ñi tax xale yu bari dugg si politique. Dama use suma bopp as an example. Man dama daan sànni ji karta rek, that's it. Waaye bi nga génnee, dama dem suma kër, ma ne suma papa, "Hey, Mama Kandeh, maa ngi dem bokk si moom, kii dafa win." And then I mobilize suma xarit, ñun ñëpp we followed you. We got to this point and then you were being associated with APRC and you didn't do a good job di génnee sa boppa. Instead, mooy ni ko Dadi waxee, you played, maybe you knew what you wanted, so you played along. To the point boo xam ne ñun ñëpp we questioned you.
Then ma ñëwaat gisaat la beneen time, ma gis sa crowd door di wàññeeku. Leneen lu yokka loolu tamit mooy when they said go and join the coalition, you decided not to. Ñun ñëpp we've heard ne they've got, ñëw nañ si yow several times, ñi war a ñëw yëpp ñëw nañ, yet still nga bañ. Yes, because you wanted to be a president and maybe seen manifesto yeeg yooyu bokkuñ. But then Gambia dañ toll woon foo xam ne we wanted change and we believe ne coalition rek a fi mun a génne Yaya Jammeh. So you refusing to join.
So you think ne coalition moo ko fi génne?
Xaaral rek. You refusing to join dafa gën a tax ñu gëm ne Yaya moo la fa teg pour nga yàqa karta yi. Because su la fa Yaya tegutoon pour nga yàqa karta yi, ñun ñëpp benn aim lañ am pour génne ko fi. Te yow yaay woon the stumbling block. And you didn't move. You stayed very put ne, you know what, duma dem fenn. So da nga gis ne ñun ñëpp ñu dañ la mere. Ñu bari mere la, especially man from the young people, youth si, mere la moo tax ñu génn si yow. Because man, I just couldn't understand lu tax Mama Kandeh bañ a bokka. Waaw, lu tax? Dëgg la, Yaya Jammeh moo ko fi indi kañ. And you musuloo koo weedi. Like, musuloo koo weedi, da nga just played very nice, yeah? Then nga lose sa crowd. Bi nga lose sa crowd, yaa ngi still gis ne yaa ngi lose sa crowd. Why didn't you reflect back and said, you know what? Now it's not for Mama Kandeh, it's for the Gambian people. And the Gambian people want Jammeh out. And this is what we believe will take Jammeh out. Okay, I'll join. But you didn't.
Thank you very much. Da ngeen gëm ne coalition moo fi génne Yaya Jammeh, coalition mënut a génne fi Yaya Jammeh.
Lu tax?
Lu ko génne?
Waaw, listen, maa ngi ñëw, Fatou, du da nga laajte.
Waaw.
Lu leer ngay am. Su Yaya Jammeh génne fii, GDC tax.
Foo ko teg?
Fi ma ko teg.
Waaw.
For 20 good years, all these political parties ñu ngi exist. Nga wax ma benn rally o ñoom ñu génn, those political parties ñu génn, ñu ne ma am nañ meeting benn béréb sàngam, ne benn, ñaari, ñetti nit génne nañ APRC, ñëw nañ join seen parti.
Ah kay, saa yu nekk ñu dégg ko.
Defal, non, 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 non.
Fatou.
Fatou, fii nga nekk, man maa ngi fii. Xëy na am na time sax yow da nga dem, man maa ngi fii. Right? Te APRC ñoom ñoo fi nekkoon di majority. Si battle bi, ki la ëppale nit, soo ko mënut a wàññi, naka nga ko wiine? Soo mënut a wàññi koo xam ne yaa ngi boree ak moom, te moo la ëppa nit, mënuloo wàññi nit ñooñu. For 20 years, musuma dégg fenn fu NRP am meeting, ñu ne ñeneenti nit jógee nañ APRC tey join si nañ NRP. O ñeneenti nit jógee nañ APRC ñëw nañ UDP. The first day bu ma génnee, 135 people from Farafenni, ñoom ñoo njëkk a join GDC from the APRC.
From APRC. Waaye GDC APRC la nekkoon.
GDC musuta nekk APRC. Kon su fekkee ne doole Yaya Jammeh bi mu ngee wàññeeku, mu ngee dog, ñun ñoo ko dog.
Thank you.
Dëgg la.
Right? Ñun ñoo wàññi dooleem bi. Ba léegi, you can see the trend between the APRC and the other political parties. Parti yoo xam ne duñ dee gisee eye to eye. Mënuñoo juboo, mënuñoo xaritoo, mënuñoo waxtaan. Est-ce que ñooñu ku nekk mun na convince keneen ki? Mënut a possible. For the last 20 years, APRC rek moo doon politique. Right? APRC rek moo doon politique. Other political parties yi ñu ngee politique, waaye amuñ chance bi APRC am. Yaa ngi understand? Because opposition yi, saa yu ñu buggee am a political rally, dañ am pour request for a permit.
Yes.
Léegi-léegi ñu deny leen. Then APRC amul kenn koo xam ne ni at that time yaa ngi laajte permit. Because anytime boo jógee rek mun ngaa def meeting, kenn du wax dara.
Dëgg la.
Right? Kon fii lañ leen poussé ñu all the time, ñoom ñu ngi ci politique bi di gën a get more people from the opposition pour boole si leen, because soo seetee last election, before this last election, President Jammeh am 2%. That was a high number, right? Kon li xew lu GDC def, ñun laajte wuñ electoral reform, because waa ji dafa tëj bunta yëpp, mu ne la man dama fi bugg a toog million years, du ko dunda. Waaye he is telling you ne bugguma jóg. Kon electoral reform yooyu, it is right pour ñu laaj ko, because it means a level playing field for all political parties. Waaye ndax moom mi bugg a toog million years, tëj buntaam yëpp, yow nga ne ko ñëwal, kaay ma ubbi sa bunta bi, ubbil sa bunta ma génne la, ndax dina ko nangu?
Déedéet.
So the strategy was, what are you going to do as a politician pour mun a penetrate loolu, Dugga wàññi nitam yi, mu mun a génn.
Waaye Mama Kandeh, fi ma waxee mooy, fu Ole ñëwee mooy, bu Gambien soxlee ñëpp, xam nga li ko Daddy wax mooy politicien léegi-léegi ñu selfish. Gambia moo soxla.
Fatou, su ma ñëwoon ci coalition bi, su ma ñëwoon ci coalition bi, Yaya Jammeh du daan.
Lu tax loolu, Mama Kandeh? Non.
Because majority of ñi ma toppoon, They will rather go back and vote for Yaya Jammeh than voting for the coalition.
Waaw.
Fatou, I will interject here and I will say one thing.
No, dinañ la
Politics is simple. It's about trends, statistics, and probabilities. You see, he is using statistics that we knew then were legit. But late in the game, 2015, 2016, Jammeh made some drastic miscalculations that brought the demise of Jammeh. One, insulting the Mandinkas. Two, a heavy clampdown on dissent, and we saw what happened to Darboe and Solo Sandeng. So the silent majority of Gambians who never cared about politics, myself included, got up and said, "Enough is enough."
Exactly.
If even Mickey Mouse were to come and want to be on the ballot, we, the genuine Gambians, would have given it to Mickey Mouse, not Yaya Jammeh. Therefore, all we wanted was a consensus. Gambia against Yaya Jammeh. What we saw in the initial phase, both you and Isatou Touray were stumbling blocks towards our path to liberation. I'm being honest. We have coerced, we have romanced you, we have done everything possible to make sure we bring you on board. But I will safely say that one thing misled you, crowd. You thought you had what it takes to have Gambia. And you know what? This is the mistake that all politicians in this country make. We play a politics of poverty. If you have oil, rice, meat, people will come after you. And most of those people coming after you don't even have voter's card.
Yep.
And you know what? This is the miscalculation our politicians make.
I don't,
But let me finish. Let me finish.
Share with you.
Well, you may not, but I know for a fact, I've seen people who have been, you know, running after Jammeh, running after you. Most of them didn't have the age to vote unless someone was
How many people were running after the coalition and they don't have the age to vote?
Well, my point precisely.
No, no, exactly.
So The thing is not the game of numbers.
No, no, no. You're going wrong.
The thing is not the game of numbers as we see in the, no, no, hold on. The thing is not the game of numbers as we see in political rallies. That is all the poverty of politics. The real politics is D-Day and how to mobilize people to come out. And if you look at the numbers that were behind you, it's not reflective of the votes that you had.
Honestly, Daddy, I want to just come in here. I think that definitely, definitely, GDC, seen doole biñ am as a new party, kenn mënu koo weddi.
Definitely.
When it came to buñ taxawee party bi in 1 year, man gisuma benn party bu ñëwee façon doole boobu si Gambia. Buñ ñëwee first year ñu aw come up with this thing. But nevertheless, every time nga dégg MC, maa si MC si media bi, no, come December 1st, President Mama Kandeh. But we knew that the people ñu leen toppoon, doole bi bari woon na, daraja bi bari woon na, waaye definitely loolu mënutoon a yëngal Yaya Jammeh. Gambia soxla na la, Mama Kandeh, time boobu.
Foog nga ne man su ma fa nekkutoon liggéey, coalition mënoon na yëngal Yaya Jammeh?
Yes.
Ah, kañ.
The thing, no, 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 no.
This is where you are going wrong.
Honorable, with all fairness.
This is where you, no, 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 this is where you are going wrong.
Waaw, go ahead.
Because suma 17% bi.
Waaw.
Right? Su fekkee ne Yaya Jammeh moo ko am,
Yaya Jammeh du ko doon am yëpp. It was going to be a split.
Let me help you.
Okay.
Su fekkee ne man
Waaw.
gisuma Gambia, gisuma Gambia, ragaluma woon a bañ the results buñ announce.
Foofu laa bëgg a ñëw sax.
Defal ndànk, defal ndànk, Fatou. You see?
Go ahead, go ahead, go ahead.
Ragaluma ko. Fi ma ñemeñee sampa suma parti.
Waaw.
Façon trouble bi nekk I have went through to put up this political party.
Yes.
Xam naa ci dara.
Right? Amul fu ñu ma topput in and outside this country.
Yes.
Just to eliminate me.
That's true.
Su ma nekkoon keneen daw naa.
Yep.
Waaye dama ne suma bakkan laa teg. Right? Kon tey buñ ñëwee ba announce results,
Yeah.
suma interview yaa ngi TFM ba léegi.
Waaw.
Dama ne Adama Barrow moo win, whether he have won the elections or not.
Because dañ ñu jox the opportunity pour bañ the results. Foo musa dégga, bu ma xamee suma boppa ba léegi, with the little knowledge that I have in politics, musuma dégga fu ñu announce results, after 2 days ngeen oo ñu, ñu ne we have made a mistake in our tabulation. That was an opportunity for me to say no. And I have reasons to say no to the results. Even my own kids were denied voting with their voters' cards. So I am not seeing myself or the GDC. I don't have to be a president. But the moment the Gambians have got what they want, I am satisfied.
Yeah.
We all wanted a change.
Yes.
And there was a change. But change bi daf ñu indil ñaari yëf. 60% of Gambians voted in 2016 voted for change.
Yeah.
60%. That is my 17% and the 43% of the coalition.
Yeah.
But there is something bigger than that. That is the achievement that we can change our leaders through the ballot box, not through the bullet.
Yes.
Which every Gambian should appreciate and should, you know, be happy with.
Yes.
And for me, these are reasons enough not to challenge the results. But even during your interview with Adama Barrow, and I will say this, and I need the Independent Electoral Commission chairman and his deputy to come here or to tell the Gambian what happened when Adama went to meet them, telling them that if I won the elections, are you there to announce the results?
No.
We expect them as referees to play the game and to make sure that they blow the whistle for whoever wins the election. Why should I alone go and see with them or Adama Barrow or President Jammeh without the consent of the others? We need clarification on that because that is too fishy.
No, it's not.
It is.
At least it was in the open.
Why Why? We were all of us were nominated under the
Yeah, but as much as
IEC. So why should any of us, any of us individually go back, sit with these two?
But you are right.
No, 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 no.
But Honorable, I have a question for you.
I disagree with you.
I have a question for you.
Okay.
Good.
I have a question for you.
Okay.
Political financing is becoming a problem in this country. Well, 1 minute.
Political financing, okay.
How you get money to politic? Why? We know that most politicians now are going outside and not to Gambian diasporas, but non-Gambian nationals to fund them to do their politics. That is not good because once these candidates win their elections, they have an obligation to third parties.
So is it what happened in the coalition?
Well, I am saying
nobody can raise his hand up and say that I funded Mama Kandeh.
Mr. Honorable Mama Kandeh, I was on the same flight with you.
Going to where?
Nigeria and to the US.
How many times?
And you went to Nigeria to meet with someone, and unfortunately, he was in New York. Didn't you proceed or try to proceed to meet him?
Daddy, I think
In New York?
No, no. You were going to Nigeria whilst the General Assembly was on in New York, and you were going to Nigeria to meet up with someone.
Well, how many times have I been to Nigeria?
No, no, no. Forget about how many times you went to Nigeria.
No, no, no. You said I have joined the same flight with you. You mean that I went for me to be given money by I mean, maybe that.
I don't know. I don't know.
What were you doing there then?
Honorable Kandeh.
Were you sent by somebody to go and get money?
Could be.
Honorable Kandeh, What I want to say,
I don't know. For me, that is not even an issue. I mean, for me, really. I mean, how many people have I met with in a flight?
No, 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 no. I'm not saying you didn't meet.
Okay, can I?
Can I come?
You said we met in a flight going to Nigeria.
And I was going to a place in Nigeria. But anyway, like I said, it's not about you, but the point I am making.
No, it is going to become about me because you are now fabricating a story on me.
Honorable, I am saying this because
And even tomorrow, even if tomorrow, if I have a reason to go to Nigeria, I will go.
Honorable, I'm worried. You know why I'm worried? I am seeing non-Gambian nationals who have, one way or another, played a part in our politics in terms of funding.
Okay.
In terms of In terms of funding, hold on, and I don't want a payback for these people.
And you know those political parties? Can you put it on the table that we know who those people are?
Well, I am just saying, I am worried and I want to make sure that you can openly, for the record, say that you are not playing that type of politics.
Anyway, nobody, nobody can raise his hand up and say that I am the one funding Mama Kandeh.
Nobody.
Nobody.
So where do you get your money from?
Am I not entitled to get money?
No, I am asking you.
Didn't I have the right to get the money?
Clarity, like Yaya Jammeh
Bill Gates, is Bill Gates a better human being than me?
No, I want to know your source of funding.
No, no, I don't have to tell you my source of funding.
You're a public officer now.
So? What I am doing, I have been doing it long before I become a politician. Why didn't you ask me that?
No, no, I have the opportunity and the platform now.
This is what I'm telling you.
I want to know.
I have been doing what I'm doing before I become a politician.
Okay.
I have seen this country long before I become a politician. I never thought that I was going to become a politician, but I have contributed my quota as a citizen of this country, whether I'm a president or not. And that is why you are talking about the New Gambia. It is only the GDC that is putting up New Gambia here, nobody else.
How?
How? We have tried to change the political climate. You have said that people are tired of politicians telling them, "Vote for me, I do this for you."
Yes.
I am doing it, I'm not being voted for.
Exactly.
So this is the New Gambia we want to see.
Okay. And
this is the New Gambia we want to see. So we are coming up with the New Gambia.
Yes. I would definitely even applaud him because
it have never happened in the history of this country.
Yes, we have even seen Honorable actually going
So I want other political parties to follow suit.
We've seen you go into places like Banjul, cleaning the gutters. We have seen you doing that. And then I'm gonna be honest, like, okay, for me listening to you, I know that you have Gambia at heart. That I know. I know you have plans for Gambia. And I believe you have plans for the youth as well. I believe you would be a good president. But coming back to you getting 17%, then we went to International Assembly. You managed to get only five seats. Was that not a wake-up call that
Is that less than 17%?
No, I don't know the percentage, but what I'm saying is, the crowd you had and the number, you had like five seats.
go back to your
And no, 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 actually, I'm basing my point on the number of seats you put.
you see, Honorable Kandeh is trying to make sure that our country remain peace, loving country and tranquility.
Okay.
There are so many irregularities that happened during the National Assembly elections.
Okay.
We have a lot of evidence.
Yeah. Really?
People wanted to come out. I said, "No, this is a new government. Let's give them a chance."
But why?
Why should we? No, no, no. You have your intention of doing this. It is my responsibility now to see what I'm going to do next, to make sure that I stop any form of or any issue that will deregularize the situation.
Yeah.
I am with my plans. I'm working on them.
Okay.
Doesn't stop anybody doing whatever you want to do. But there are so many irregularities. And we have heard about members of parliament announcing themselves members under the ticket of coalition. There was no coalition candidate. Nobody, no, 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 no.
Yes.
No, there was no coalition candidate and nobody was nominated under the ticket of coalition.
Yes.
That's true.
It's wrong information that they were giving to people.
It was party.
You have the Adama Barrow's photo there, you have their party leader's photo there, and underneath they write a coalition candidate, trying to mislead Gambians.
Yes.
It's not fair.
But where's the referee in all that?
Honorable Kandeh,
Who is the referee? Is the IEC. We have reported the matter to the IEC. They made a press release, but it was never stopped. We have audios and videos where Barrow himself is standing out and saying, "Let's vote for the coalition candidates."
Why didn't you exercise your right of protest?
No, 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 no. The right I did was to call, to contact the Independent Electoral Commission.
And they
But if they didn't do anything that's satisfactory to you, you should take it to the next level.
Let me come in, let me come
And And this is what I want Gambians to do.
I am taking it to the next level. No, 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 no.
Let me come in.
No.
Honorable Kandeh.
I am taking it to the next level the way we GDC want to do it, and we are working on that.
But then you should not
Next time, it will not happen. I don't believe it's going to happen.
You made a statement.
Yes.
You made a statement right after the election, talking about all these things you just mentioned about the irregularities in the results. And you further went on to say you were going to sue, you were going to go to court. And
we discussed this at our level and we decided not to.
Why? Why?
That is at our own level. We know what we are working on.
Wow.
Yes.
But don't you
I don't have to tell you. I don't have to tell you our.
No, that's a tactical move, so
as a leader, when you make statements, when you say things like that, things, especially when it comes to election results, you believe the results were not fair, and you said you were going to contest that result, and you made it public. The whole nation heard you, and you went back on that. Don't you think that was fishy? Why would you do that? Dañ dee wax ne yow saa yu nekk rek da nga dee tigal, tigal, tigal. Fii nga xëyoon benn bés nga ne wax nga results yi, nga xëyoon benn bés rek bind def statement bu mag ne waaw, government official ñu ngi sàcc suñu xaalis. Xam nga ñu man ak ñeneen ak ñeneen lu ñu Wax ñu ne waa Mama Kandeh fan la nekkoon?
Su fekkee ne government Su fekkee ne government official ñu ngi sàcc xaalis, ñu ngi gis.
xaalis bi yëpp.
Su fekkee ne sàccuñ tamit, ñu ngi gis. If things are going correct, ñu ngi gis.
Let me say this. You made those statements. Fan nga ko leer? Because Mama, those are serious allegations. Te suñu sàccee, ñun Gambians yi pareetuñ sax ku ñu sàcca si nóobu sakatuma. Yow as a leader of a party nga xam ko. Fan la, lan mooy sa, fan nga jëlee? Foo ko wér, Mama? Foo wér? Loolu dafa serious.
Dafa serious ci yow.
Ah kañ.
Waaye li ma bugg a wax mooy, su fekkee ne yëf yaa ngee dox correct, xam nañ ko, su doxut xam nañ ko.
waaw, Waaw.
Ñun ministre yi tukki yëpp, ku nekk am na ñoo xam ne ni so far, within a year, defagum nañ more than 3 months outside, more than 90 days.
I agree.
Yes.
Right?
And it's wrong.
Which is wrong.
Waaw.
Yaa ngi understand? And they come back without any results.
And I will openly, in front of the camera, say, Ministry of Trade, I have an issue with what you're doing, considering the youth employment problem in this country. Stay home and do some work for the people, because the youths are looking for opportunities.
We will take our first commercial break. Buñ dellu see, wax nañ Mama Kandeh daal, gis ngeen Mama Kandeh. Mama Kandeh, gis ngeen ko teddu. Buñ dellu see, ñu wax ñu nag Mama Kandeh moom bu toogee nekk président, ban plan la am youth si? Ban plan la am pour defar suñu économie?
Universal Properties, the dynamic and most trusted agency in real estate and property management.
We are here to make housing affordable, accessible for every Gambian, despite their financial status.
What makes Universal outstanding in the market is our flexible payment plans.
We set standards in sales and letting of quality properties, mortgage, leasing, rentals, property valuation, construction, and many more.
All our sites are fitted with social amenities such as schools, water, electricity, praying ground, and a good road network. In Sukuta Phase 1 and 2, Jambanjelly, Sanyang, Brikama, Lamin Daranka, and Gunjur coming up soon.
Doing business with Universal Properties, it's a very wonderful experience.
Universal Properties, FIB House, Kairaba Avenue.
For us, every day is a new opportunity to make sure our first impressions are always our best and to see possibilities on the horizon. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us. With a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy. That daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements merged with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472831, 4472893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily.
Yeah, Vital Trading Limited.
Do you want the best in office supplies? Do you want value for money? Then look no further. Vital Trading Limited is here for you. Vital Trading Limited is the best in town when it comes to office supplies and all your printing needs. We brand, rebrand, design and print logos, flyers, caps, pens, 3D signboards, neon signboards, envelopes, and many more. We also have bank coin counters, bank note counters, fire protect safes, just to name a few. At Vital Trading Limited, satisfaction is guaranteed and we deliver on time. Visit our office today on the Bertil Harding Highway, opposite the GNPC petrol station. Better still, call us on 4498756, 4498962. Visit our website today, www.vitaltradinglimited.com. Want the best in all your office supplies and printing needs? Then come to Vital Trading Limited.
Welcome back to Kerr Fatou. Gars yi, tey show bi neex na. Lii lañ soxla si suñu kilifa yi, ñuy waxtaan ak ñun. Mama Kandeh, Gambien soxla nañoo dégg ci yow, te lii dafa am solo. Waaye Mama, Yaa ngi ut réew mi. Wax naa fi lu bari, li passé lépp balaa impasse bi. Ñu gis nag Mama Kandeh bu bees. Bu président Barrow toogee nii sax ne ko non, toogal bu baax. Mu ne bu daanee sax mu ne ko non, ndox bi dafa cher. Loolu lañ soxla si suñ opposition, jël leadership role, wax ak nguur. Waaye yow tey Mama Kandeh, nga séentu pour jël réew mi si Adama Barrow next 5 years wala 3 years, xaw ma naka la. Yow lan mooy sa take si loolu noonu? Fan lañ war a dem? 5 years na 3 years?
Well, man signuma benn agreement with anybody. Okay. I was not part of the coalition. Waaye li ma xam mooy 3 years la gaay sign. Because man offer nañ ma ko.
Sign nañ la sign.
Ñu ne sign nañ la.
Defal ndànk. Offer nañ ma pour ma lead a coalition. Ma def 3 years te duma contest that election. Ma ne leen no, I have a vision, whether I'm a president or not. Waaye tamit bugguma wax loo xam ne ni ëllëg damaa dem toog siisu. Rus naa loolu. So su fekkee ne ñoom dem nañ ba sign seen 3 years, suñ ci buggee génn, defuñ ko ñoom i neen, seen groupe bi, ñu ngi ko def to the entire nation, because dafa bokkoon ci seen campaign programme. Ndax loolu lañ doon wax nit ñi. Kon tey suñ ci génnee, génnuñ foofu rek pour ñoom i neen kese. Dañ disappoint every Gambian. Because loolu lañ wax nit ñi. Maa ngi dégga keroog seen interview ak Barrow, mu ngi wax ne Macky Sall tamit. Waaw. This is not Macky Sall.
Waaw. Fii Gambia Waaw.
la. Fii Gambia la. Right? So maa ngi expect mu def 3 years. Loolu laay expect.
Moo la arrangé.
Ndax nga teel a mun a toog daal.
Non.
Moo la arrangé.
Gis nga, time bi. Xam nga nii laa leen doon defal. Ba tey Barrow na pare.
Non, non.
Mu ngi ñëw, Mama Kandeh ngi ñëw.
Nga toog daal.
Anyway, man daal loolu laa gëm. Foog naa dina war a respect seen agreement because xam na ne su nekkutoon, su d'accordutoon si loolu from the beginning, kon du doon nekk.
Dëgg la.
Kon su demee ba d'accord ak loolu, ñoom ñëpp a ko d'accord, kon na ko honor rek. Te foog naa mooy jàmmam, moo gën a baax ci moom, ñu mu ànd respect am. Xam nga, because at the end of the day, place lu ci yàgga mooy balaa ngay koo nekk. Soo ko nekkee amul dara, dara tegu fa gannaaw, génn nga rek.
Génn rek, waaw. Dëgg la.
So man maa ngi ut place bi, waaye bugga naa cee nekk. Su fekkee ne Yàlla jox na ma ko, ma bàyyi, ma tase ak yéen ci ngénte ak takk.
Waaw. Loolu moo am solo.
Bés bu ma Yàlla delloo, ma bàyyi suma njaboot si jàmm.
Mama Kandeh.
Simple.
Tey GDC, lan mooy seen programme pour Gambia boo toogee, si mbéy mi, si agriculture, si jàngum xale yi, si health, si Gambien soxla nañ ndimbal, Gambien bi ndóol na. Lan mooy programme yi GDC?
Fatou, Gambia dafa daw yaram sax. Gis nga, soo génnee fii nga wër Gambia, dangaa gëm ne dara dañ musut a def dara biir Gambia. Dafa daw yaram. Dugal si àll bi nga seet nit ñi naka la ñoo sonnee, especially ci wàllu ndox. Di takka seen ay fas pour root because teen yi dañ xóot. It's a big problem. Du loolu kese. Tey fu ñu toll, dama bugga nag Barrow and his government xëy na ñu déglu lii. Man añaanewuma. Te suñ ko defee tamit dinaa taxaw out there, ma gërëm leen ci liggéey bu baax bu ñu def. I have nothing against Barrow. He's a Gambian like me. Du man maay def président, su doon man ma def suma bopp. Waaye gis nga, Yàlla moo ko def. So I appreciate that, accept naa loolu. Moo tax li ma am, pare naa toog ak moom ne ko nangam laa am. Mu jël ko mbaate mu ñàkk koo jël, because su fi Barrow defaree yoon, du moom kenn moo fay jaar.
Ñun ñëpp a see jaar, yeah.
Su fi defee ndox, ñun ñëpp a cee njëriñoo. Kon tey Gambia tollu na stage boo xam ne nii dafa soxla change bu rëy. Ñun as a small country, ñun si digga lañ nekk. Tey lan lañ war a def ba génn ñu dugga ci marché aduna bi? Du yomba, because amul benn dëkk boo xam ne ne Gambia can challenge them on anything other than ñun Gambia dañ war a def services for our nation, for our neighbors, Or to the entire West African region. Service bi rek lañ mun a defal nit ñi. This is the only way that we can get into the world market. It's nowhere we can compete Senegal or Guinea or whatever other country. So that means first we need to introduce a free port system. Dem negotiate with countries like Brazil, repackaging bi, muy sukur, muy maalo, everything, ñu ngi ko packagé fii di ko yóbbu, di leen defal seen service. Anytime bu ñu amee to create a tunnel between Barra Banjul, you are creating another city that is Barra. Being a tunnel or a bridge is important. Ba pare, xoolal suñ mango season yi, something loo xam ne nii, xam nga, soxlu noo those millions of dollars to put a processing plant here. Waaye su mango season or orange su fi jotee, yëpp a yàqu. Te dinañ am ñu jógee ci biti di jënd, di ko jël fii, di ko def ci ay container, yóbbu ko. Ci loo xam ne nii, it is a very simple thing nga def ko fii pour Gambien si njëriñoo ci. Should Gambia import vegetables, carrots, tomatoes, whatever, when we have the land? Then the agricultural sector budget buñ soxla dañ leen ko war a jox. Ñun, we are blessed with the River Gambia. Ndox bu ne fu nekk lañ ko am in this country. Kon ñun Gambia waruñoo sona. Suñ géej bi mu ngi nii. Lii xew fii ñun yëpp gis nañ ko. Suñ nappee si digg géej bi la ñoo sotti affaire bi, yow doo xam lañ jàppa. Who is controlling that? Kenn xamut. Te soo ci amul dara dara keroog, soo ci amul dara, at least half a million dollars yi war nga ko mun a génne a day. Fekk amuloo dara. So dafa daw yaram ba tey, xam nga, ñu ngi toog di xool suñ dëkk bi with all these potentials that we have, munuñ koo njëriñoo.
Honorable Kandeh, yaa ngi wax a lot of things that yaa ngi xalaat pour ñu def ko, war na dimbale réew mi. Gambia, suñ économie bu ndaw la, réew mi amul xaalis. Naka ngaa munee am xaalis pour implement all these projects?
Gis nga.
Ba pare, secondly, balaa ngaa ñëw, gis naa la nga wax si media bi ne courant bi am nga saafaraam. Te courant bi mooy suñ soxla. Saa yu ma toogee ak mi nguur gi, Président Barrow, wax naa ko, naka ngaa waxee ne Gambia is open for business bu dee courant bi munuñ koo saafara? Ma yow, Honorable Mo Kandeh, naka ngaa saafaree suñ problème energy bi?
Maa ngi ñëw, not only the problem of energy, Fatou.
Waaw.
Da nga ne Gambia dafa tuuti, amuñ that economy.
Economy bi small.
Waaye gis nga, this is Africa's time. Ma wax la loolu.
Yes.
Suñ xamee naka la ñoo play suñ cards. Xam nga, loan sax dañ ko soxla tut, we need partners.
Thank you.
That's true.
Yaa ngi understand? We need partners. Te lii ma compter nii, lii du lu bëri. Yaa ngi understand? Soo gisee ma waxoon affaire bridge bi in Farafenni, dama ne su fekkee ne man nekk naa président, mun naa def bridge bi, waaye dafa nekk suma bridge. A Gambian bridge. Right? Dafa nekk a Gambian bridge because si diggi Gambia la nekk. Ba pare dafa ne war a nekk bridge boo xam ne dafa ubbeeku because we have to introduce river transport. Comme ni ma la ko waxee, information bi ma am, whether correct or not, ñu ngi Sénégal, ñu ngi ubbi port in Kaolack. They opening another one in Ziguinchor. Ñun ñu ngi ci digga bi. So léegi naka la ñoo def pour capture Tambacounda Oriental area ba Mali ba Guinée? Pour man, river transport bi lañ soxla to Fatoto.
Yes.
Create another one in Basse, mooy capture Vélingara area to Guinea Bissau. So fu ñu jaar ñu def strategies, seet naka la ñoo mun a duggee si marché bi. On the issue of energy, ba léegi dama gëm ne possibility yi am pour solve the problem of energy dafa bëri now in this world. You don't need a loan for that. It's just an agreement. Yomba na. Barrow xam na ñaata document ñoo tëdda ci taabulam bi ak ñaata people, ñaata nit ñooy ñëw di ko offer that service.
Waaw, te sign ko.
Sign na ko, sign ko, xaw ma ko.
Waaw, lu ko amut.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama xam ne rek tey su ma ooy, because people, xam nga, nit ñaa ngi wax ak man.
Ok.
Tey man tuutiwuma biir Gambia. Soo demee ci Barrow, loo fa mun di yóbbu, léegi-léegi mun ngaa, xaaral ma gisaale honorable.
Because yaa ngi expect Honorable Kandeh is coming to be the next president. So of course dinaa xam lu bari. Waaye xam nga, dafa jarul yenn coono yi sax. Na teamam bi seet the best offer. Soxluñ ci loan. Because the moment you have a stable electricity here, xam nga, yaa ngi encourage investors. Ba pare, xam nga, suñ GPM bi o Denton Bridge plan bi, fuñ jaar ñu dundalaat ko. Right?
Si njàng mi xale yi nag ak health bi. Am na solo, Mama. Lan mooy sa plan pour Gambia?
Waaye Fatou, bala moo dem foofu, dañ war a tëral wax gi.
Waaw, aca tëral.
Honorable Kandeh daf fi wax ne soo demee ci biir dëkk bi, yaramam dafa daw. Suñ duggee ci biir àll bi, yaramam dafa daw. Ndox sax amut fa. Waaye Honorable Kandeh, ñu ne 10 at liggéey na as député ci nguur. Kon yéen liggéeyu leen woon.
Li fi liggéey.
Déet, déet, déet.
Defal naa, maa ngi ñëw.
Waaw.
Xam nga, waxuma 10 at, waxuma 20 at, waxuma 50 at. Dama ne Gambia.
Waaw.
Kon which means depuis independence ba léegi laay wax man.
Waaw, waaye man li ma wax.
Defal ndànk.
Waaw.
Including the 22 years of President Jammeh.
Kon góorgóorlu wu leen.
Ñun yëpp góorgóorlu wuñ. Foo nekkoon?
Déet, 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 déet. Yéen ñi joxoon ndombo tànka. Xam
No, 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 no. Just kaay ma wax la, there you are making a big mistake. No, no, no. There you are making a big mistake because as a citizen, it is not ku am ndombo tànka rek moo war a def dara in this country.
Waaye yéen lañ faloon de.
No, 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 no. It have, xam nga, man, est-ce que man président la?
Waaye yaa ngi amee woon léegi.
Déedéet, déedéet. Ndax man président la right now?
Da nga doon sànni karta.
Am I a president?
You are a policy maker.
Waaye policy maker nga woon.
Loolu laa la wax. Loolu laa la wax. Loolu laa la wax.
Budget from the Ministry of Finance, which yow pass nga ko. Nga ne leen duma approve budget bi su fekkee ne mënu leen a def 50 borehole ci region bi, ci place bële. Duma pass budget bi su fekkee ne xaalisi education yokku leen ci nangam.
Foofu laa la bugg a wax na, ma ne la, man ndax président laa léegi?
Déedéet.
Déet.
Déedéet.
Lu tax maa joxe ay borehole?
Foofu la nit ñi di
Déedéet, dama lay wax ne kon ñun ñëpp la, including yourself. Because ku nekk as a citizen war ngaa mun a contribute sa quota.
Xam nga gars yi lu ñu wax? Ñu ne Mama Kandeh de mu ngay jënd karta yi. Mu Mama Kandeh daal region bu mu dem mu yóbbu borehole di joxe.
Waaw, because su fekkee ne loolu mooy jënd karta, kon pare naa koo jënd.
Defal naa yaa ngi jënd karta yi.
Su fekkee ne loolu mooy jënd karta, kon na keneen tamit gas borehole mu jënda.
Mu jënda.
Because at the end of the day, li may def, beneen parti su ko defee, ma ne dañ sonna pour di wax nit ñi ne sànni leen ma, ma defal leen.
Waaye 10 years ago gasuloo borehole, so intent bi, xam nga.
Defal ndànk.
Honorable, Honorable.
defal ndànk. Xamuloo, xamuloo de.
Waaye Waxuloo ko.
yaa ngi wax déedéet. Xamuloo, defal ndànk. Man dama la ne li may def.
Waaw.
Dama koy doon def even before I become a politician. So xamuloo lan laa def.
Waaw, waaye
Kon bul gaaw to come to a conclusion ne man defuma ko woon. Yow xamuloo lan laa def.
Ana ñu waxoon ne, ana ñu waxoon ne
Back to the economic policy.
Ok.
Back to the economic policy. Ñaari yëf am na. Governance lu important la. Te political party yi nekk Gambie yëpp, maa ngi leen a wax benn wax te dinaa leen continuer di wax. Bu leen ñu ootel governance ne dañ fa war a am Gambie, boo leen ñu ko wanul seen biir kër yi, seen équipe politique yi. Ñu bari xam nañ ñi nga dooraloon. Ñu bari dégg nañ ni ngeen tàggooyee ak li ñuy wax ci media bi. Moo tax nag ñi mel ni man dañ ne, and not to Honorable Mama Kandeh and GDC alone, parti yi nañ ñu ñëw tegal ñun nit ñi fi ñoo jëlee seen xaalis. Ndigte dañ ne Mama Kandeh day moo téye xaalis GDC bi di ko spend nu mu ko neexee. Waxuma ko de, sa nit ñaa ko wax. Te nag sa àndi daaw yi gisuñu leen tey ak ñoom di kon ñu ngi fi toog ak yow. Kon nag nu mu fa taajoo.
Pour suma àndi daaw yi ñoo fa toog ba tey.
Am na ñu
Waaw, am na ñu génn si àndi daaw bi rek.
Suma àndi daaw yi.
Am na ñu ma fi gisul de.
Da nga bëgg ñu ñëw?
Déedéet.
Est-ce que ñun xëj nañ fi?
Sa bokka néeg yi.
Déedéet, suma bokka néeg yi xëjuñ fi.
Sa bokka néeg yi laa wax.
Suma bokka néeg yi xëjuñ fi.
Gisuma leen fi de. Ku mel ni Yusufa Jaiteh.
Lu tax, lu tax?
Ku mel ni
Yusufa moom moo la wax ne génn na GDC.
Déet, dama la waxal de.
Déedéet, dama la laaj.
Dama la gisoon ne.
Ma ne Bathily am na right am. Su ko neexee mu nekk GDC. Am na right am génn GDC.
Déedéet, waxuñ loolu de.
So what?
Wax.
Déedéet.
Affaire xaalis.
Léegi Fatou, may ma rek ma laaj honorable. Waaw. Honorable, yow fu mu nekk nii li nga fi wax, ñu bëri laa déglu, xam naa ne ñu ngi impress because li nga wax si Gambia, ni nga ko mun a saafaraal, dëgg dëgg man mi toog fii sax kontaan naa si. Wante léegi loolu daf maa delluwaat back rek. Yow yaa ngi am ideas yi yëpp, ñu ngi soxloon booloo.
Soo booloo woon ni kon xëy na time bi nekk nga Minister of Energy sax. Safaral nga ñu lu bari.
No, no, no.
Waaye léegi ma laaj la, su la Barrow ooyoon jox la place, di nga jël?
Déedéet.
Naka nga gisee foundation yi Barrow bi? Naka nga gisee youth movement bi? Ak naka nga Biñ set up?
Ban foundation?
Naka, luy sa gis-gis?
Ana foundation du lu es Gambia.
Waaye lu bon la.
Luy sa gis-gis la.
Yaya Jammeh defoon na fi foundation, bari tamit ñëw. I don't know lan mooy soxlaam si foundation. Déedéet, déedéet. You see,
Di nga ubbi foundation bés boo nekkee président.
May ma. Mu jeex, mu tontu, waaw.
May ma.
May leen ko mu tontu.
Foundation, Barrow def na foundation. Barrow moo xam lan la bugga ak lan moo tax mu def foundation.
Waaye ndax lu baax la? Dama laa laaj.
Man mënumaa wax ne lu baax la mbaate lu bon la, because the point is, no, no, no. The point is, xaw ma lan mooy dalilam lu tax mu def di foundation. Su fekkee ne dafa nekk loo xam ne dafa njëriñ every Gambian, dafa baax.
Di nga am foundation soo nekkee président?
You see, you are missing the point. Barrow am na right defar foundation am su fekkee ne foundation bi lu mu jublu mooy defar Gambia, especially ndaw yi. Su fekkee ne foofu la jublu, su fa jubluwul nag baaxut.
Dépassé naa.
Man nag xaw ma fan la jublu, because waxuma moom, I don't know, riiduma dara loo xam ne ni is about his foundation.
Fatou, may ma ma dal ci waxam bi. Li tax, Fatou, may ma rek, may ma li tax foundation. Ñun gis nañ lim jural Gambia, Jammeh Foundation. Compagnie yëpp dañoo jël xaalis jox ko, ñu ne save the baby, save the lii, waaye gis nañ.
Well, that is Jammeh Foundation. This is a Barrow Foundation. I'm not trying to defend Barrow.
Best practice, best practice. Ñu ne a sitting president waruta am foundation. Lu tax? Man international investor ma ñëw, dama bugg a oil block. Ma xam ne yaa ngi amee foundation, nga ne da nga bëgg a dimbale xale yi, ma dugal fa 2 million dollars. Yaakaar a tax ma def ko fa. Ndax 2 million bi dina dem ci purpose bi. Nañ leen waxante dëgg, dafa am loo xam ne du yoon. Te warut fee sax bay fee nekk aada. Ku toog amee ndombo tànka, nit ñi fal la, yaakaar a tax. Yaakaar boobu nag, su ma amee soxla ci yow, ma indil la three, dinaa yaakaar nga tegal ma ci two. So warut, sitting president warut am foundation.
Anyway, man mënumaa wax lan moo tax Barrow form foundation. Right? Te xawma lan moo nekk behind that. Dama ne su fekkee ne njëriñi Gambia la ak Gambians, baax na. Su fekkee ne duhut luy njëriñ Gambians si, kon anything loo xam ne du njëriñ Gambians si, baaxut. Waaye doo ma fi mun a wax loo mukk ba
Da nga war a opposition nag.
Déedéet, déedéet.
Kon
Non, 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 mën naa nekk opposition, waaye xam nga opposition, déglu ma, opposition is fine.
Su dee lu baax
Waaye dama ne su fekkee ne lu baax la, foofu nag sëñ bi nga wax fii ba miir bi wa daan, mënuloo ma faa génne. Su fekkee ne Barrow foundation bi mu def li baax la, sëñ bi, lu baax lañ ut. Xanaa du loolu moo la fi toogloo?
Di nga ubbi foundation yow soo nekkee président?
Man aw ma xelaat loolu sax. Defal ndànk, aw ma xelaati loolu sax.
Yes or no?
Bu ko dugal si suma boppam, aw ma xelaatam. Right? Don't put words in my mouth. So yaa ngi understand? Dama ne rek Barrow moo def foundation am, moom moo xam lu tax mu def foundation. Ñu ngi xool.
Suñ ko joxee place.
Honorable, dama bëgg a ñëw tuuti back to health.
Yes.
Suñ health system bi is dead. Su ma sañoon ne garab amul si lopitaan bi. Yow soo nekkee président, lan yoon ngaa jël make sure ne every Gambian am na access to health bu baax? And secondly, lan mooy sa take si recent tension si di xew si diggante political parties yi? APRC ñu ngi amoon attaque sa dëkka, Mankama ga, sa region, Jimara.
Ñu ngi am nga ne suma dëkka, because yëpp benn la
rek. Sa dëkka la. Waaw. Ñu fa am attaque, ñu ñëw Busumbala, ñu gis beneen problème foofu. Security bi des na. Gis nañ waa ñu ngi àndoon a Jammeh dem Equatorial Guinea, ñëw si airport bi ñu dugga nii, mënuñ leen a trace. Naka nga gisee suñ sécurité bi? Dëgga dëgga, foog nga ne sécurité bi fuñ ko expecté foofu la nekka? Waaye balaa loolu ma bëggoon rek nga jaar si health, dem nga ñëw si sécurité.
Waaw, anyway, si wàllu health is a concern.
Yeah.
Because man health dama ci yàgg a contribute.
Yeah.
Bu ma nekkee Europe, amul benn hospital in this country fu suma garab eggut, fu suma bagage eggut, amut.
Yeah.
Health dafa nekk loo xam ne ni duxut lu ñu war a foyantu. Tey nag am nañ serious problems because yëg naa sax, you know, suñ staff yi nekk RVTH, ñu ngi kind of def fundraising.
Yeah.
Xam nga loolu is a shame parce que su fekkee ne dem na ba staff yi ñoom ñooy war a def fundraising pour dimbale seen boppa seen liggéey ci biir hospital bi, loolu dafa daw yaram. Waruta am. Ba pare dangaa wër Gambia yëpp, amul benn lopitaan boo xam ne nii mun nañu wax ne is fully equipped.
Amut. Su fekkee ne ubbi woon naa suma phone bi, dinaa la woon benn hospital bu ma dem visit in Spain, in Gisona. It's a small village. Waaye contribute nañ seen xaalis put up hospital boo xam ne ni soo fa duggee yow sa boppa da ngaa kontaan. This is a village contributing money. Ñun, where are the millions yoo xam ne ni, xam nga, ñu ngi ko am from outside, xam nga, donors yi di ñu dimbale?
Ah, Yaya Jammeh yóbbu na ko yëpp.
Understand nga?
Mama, sa boss yóbbu na ko yëpp.
Waaw, jërëjëf. Waaye foog naa ne yow la njëkk a nekk boss.
Dëgg la. Dëgg la. Boss ak xarit.
Yow la njëkk a nekk boss, because man, Yaya Jammeh musu a nekk suma xarit. Man dama foog ne sax from the beginning bu ma gisee daf ma doon bañ rek.
Waaw, dëgg la.
To be honest, man su ma nuyuwante ak moom, bëtam yi always, xam nga, there is no this kind of, xam nga, smile between me and moom. So xëy na yéen a gënoon a jegeñante, I don't know.
Papaam la woon de.
Ah, you see?
Ah, kay.
But anyway, mooy àddina. So Gambia ci wàllu health bi, dañ ko war a gëstu trop.
Definitely.
Ñetti yëf: agriculture, health and education.
Waaw.
Yii yu jar a gëstu la. Man day ñu ngi def suñ groundwork. Te inshallah, whether I am a president or not, dafa am loo xam ne Yàlla may na ma ko ba pare. Léeg-léeg maa ngi koo ut, Yàlla moo xam ndax dinaa ko am am déet. Waaye am na luñ ma may ba pare, mooy nekk doomi réew mi. I will always try to contribute my quota.
Inshallah.
Fuñ jaar ñu war a introduce health insurance scheme. Fuñ jaar ñu war a introduce loolu. Soo seetee tey suñ lopitaan yi, glove, man jël naa fi nit kuñ dóor benn et, xaw ma butéel la, I don't know, et boppa bi mu dafa toj, dugal ko suma moto, ñëpp a ngi taxaw, ma fekk fa police officer, ma ne ko lii lan la, mu ne ma maa ngi, ñu ngi, ñun amuñ moto. Ma ne ko doo mun a break benn taxi nga force ko mu yóbbu kii ci lopitaan. Man maa ubbi suma moto yóbbu ko ci Kanifing hospital bi. Glove laa la wax, glove amuñ ko woon.
Dëgg la.
Glove. Xam nga, dama foog ne rek every party leader, being it man or whoever, xam nga, dama foog ne ku nekk sa xel mu ngi ci affaire health. Because li jara toppatoo la. The other issue bi nga raise,
tension si between political parties ak security.
Man dama foog ne ñun, we the party leaders, we have a big role to play here.
Yes.
Because we have signed this inter-party committee document. Te document boobu dafa forbid loolu yëpp. Fu ñu demee ba ay kilifa kese toog war a sign a document pour naka la ñoo amee, you know, a level playing field for all political parties smoothly without violence. Kon ku nekk war nga brief sa nit ñi, nañ respect, xam nga, others' feeling or wishes, because it is everybody's right to associate yourself with any other political party that you believe this is the party I want to belong to. Kon loolu dañ ko war a revisitaat. Okay, when it comes to security, I believe something is going wrong here in this country. Because ñu ngi experience loo xam ne ni Gambia xamuñ ko. Jékki-jékki rek rey nit oo di ko sànni ci ay mbalit. Ñun xamuñ lii, this is not Gambian nature. Te lii dafa discourage tourism, dafa yaaxa lu bari. Te Gambia nekkoon na fi, lii amutoon fii. Lan moo tax loolu war a am now? So it's either there is a sabotage or security fu ñu leen war a xëcca ci seen bopp defuñu ko, xëy na dañ leen push, xëy na mer am na, I don't know. Waaye lii ñun xamuñu ko, te boobu ECOMIG newu fi.
Foofu loo bëgg a wax, Mama, na leer, wax ji na leer.
Déedéet.
Non, loo bëgg a wax?
Dara, dara, li ma wax rek dafa leer.
Mama, na leer. Xanaa da nga ragal a dem fële?
Man ragaluma dara, Fatou.
Kon leer,
ragaluma dara. Li ma wax mooy, amul dara lu fay leer. Li may wax leer na.
Mooy lan?
Leer na ba pare de, Fatou.
Mooy lan? Non, understand.
Mooy lan?
Mooy lan? Mu ngeen naan.
Lan nga bëgg mu leer?
ECOMIG nekkuñ fi woon ak.
Ma ne, ECOMIG buñ fi nekkutee.
Waaw.
Gambia. Ñun xamuñ woon reyaate.
Xaaral ma wax la.
Si mbedda bi.
Déedéet, waaw.
Xamuñ ko woon. So léegi lan moo tax mu am léegi?
Waaw.
So Su fekkee ne ECOMIG mu ngi fi. Waaw. Loolu benn la. Reason li tax ñu toog fii ba léegi, man mënuma daaxa reason boobu. Because Barrow is the president ak government. Right? Am nañ right su fekkee ne ñoom ñoo am all the intelligence. Suñ gisee ne there is no stability in the country, they have all the right to maintain the ECOMIG forces. Waaye fi may waxee mooy suñ Gambia security forces yi. What are they doing? Because before this, jàmm mu ngi fi woon.
Jàmm amu fi woon.
Man loolu laa agree wut nag, foofu laa
Jàmm amu fi woon. De xam nga ñu ne peace is not the absence of war. Dañ war a Jàmm amu fi.
Jàmm amu fi woon.
Peace is not the absence of war.
Lan moo tax jàmm amu fi woon?
What li fi amoon lu yomba la. Dañ am koo xam ne ñun ñëpp, including yow sa boppa, daf ñu xuppal ñu self regulate suñ boppa. Loolu moo fi amoon. Kooku nekkaatul fi, ñi bugg a sax mbaga, sax mbaga. Waaye suñ security forces yi, as it is, man duma leen dénkaagum Gambia te weeduñ out the bad elements in there. Li tax ma ne bad elements, the recruitment strategy that was used was not for the national interest but the personal interest of one man. So security sector reform dafa war a am fully before ñu jël dëkk bi dénka ko ñi nga xam ne xamuñ leen, nañ leen screen.
Non, man, waaye man li ma wax, man waxuma ñu jël dëkk bi dénka ko keneen. Waxuma loolu de. Dama ne Barrow and his government am nañ right, because ñoom ñoo am all the intelligence, ñoom ñoo xam lu xew. Am nañ right su fekkee ne gis nañ ne dëkk bi is not safe to maintain ECOMIG. I have no problem with that. Waaye fi may waxee mooy, bi nga waxee ne, xam nga yow xëy na noonu nga ko gisee, ne am na ku fi nekkoon, kenn ñemewut, kenn amut fit, ku nekk lem na sa mbaga toog. Yaa ngi dégg?
Mooy woon lu am de.
Noonu, xëy na noonu nga ko gisee.
Ñëpp a ragal.
Waaye man dama foog ne tamit security forces yi, xam nga ñu ngi doon liggéey.
Honorable, xaaral.
Understand? Booba dangay wóor ba waxtu bu la ne. Rey yi, buñ fi amee this, how to call it, changes bi ba léegi, ñaata nit lañ fi rey?
Waaw, dëgg dëgg la. Yaya Jammeh moom moo daan wax ne boo fi reyee ma rey la.
Waaye déedéet, ñu ñëw si loolu.
Xëy na moom kenn la woon.
Waaye léegi,
déedéet, déedéet, sax, waaye li ma wax si loolu, xaaral, li ma wax si loolu, xam nga xëj na rey yi yàgg nañ, disappearance yi yàgg nañ, dañ ko dutaan wax. Fu mu nekk nii nag dañ toll si jamono nañ leen ñu wax.
Non, déedéet, déedéet, disappearance yi su amoon, disappearance yi, gis nga time boobu.
moo tax ñuy
Disappearance yi su amee, xam nañ ne benn place la.
Waaw.
Waaw, non, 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 non. Disappearance su amee, xam nga boobu, xam nañ ne benn place la. Waaye fu mu nekk nii, li ñoo rey si mbedda yi, ci kër yi, Dafa bari, my dear.
bari na.
Non political,
ak sàcca, ak sàcca yi.
Waaw, Mu ngi bari.
ak sàcca yi.
D'accord.
Honorable Kandeh, Honorable Kandeh, tey, jaxasoo bi bari na. The country is divided. Nit ñi problème bari na si réew mi. Yow, what is going to be your strategy pour reunite Gambians yi, ñu rise above party lines, ñu gis Gambia rek? Tey boo nekkoon président, naka nga mun a unite Gambia?
Fatou, division bi, dama foog ne rek comme ne suma brother bi waxee, mbaga yee bari rek. Waaye su dul loolu, ñun yëpp doomi réew bi lañ. Ñun ñoo fi em, kenn gënu fi kenn. Te kii nax boppam mooy foog ne moo fi gën. Kooku dafay nax boppam, because kenn du fi génnee keneen. Kon politics, man li ma gëm mooy, yow, you as a party leader, moom a party leader, he, she a party leader. Ñun yëpp benn Gambia bi la ñoo wax. Kii dafa ne suñ ko joxee Gambia, moom moo ko yoree yoreen bu gën a baax than me. Man dama ne man maa la ko daaxa, yow da nga ne yaa ko ko daaxa. Waaye benn réew bi la ñoo wax. Why the fighting? Man dama foogoon ne tey li ñu war a def as politicians, we dañ war a brainstorm, ñu set an example ci àdduna bi ne Gambia benn nit la. Ñun waruñoo xeex, because su fekkee ne dëgg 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 Gambia lañ gis, te ku nekk am nga di idea ak naka ngay mun a yóbboo Gambia, Gambia dem kanam. Why the fighting?
Why the fighting? Yeah.
Soxluñu ko. So man su ma nekkee président sax, man pare naa def a programme boo xam ne nii every 6 months or every one year, I will sit with all the political party leaders. I am ready to listen. Because you see, ki nekk si nguur, su buggee nax boppam, mu ne du déglu opposition. Opposition information bi mooy am. You see, I have a problem like this in the National Assembly. Xam nga, am na time bu opposition buggee wax dangay bu, no, you listen.
Because information buñ dee am, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir système bi, bugguñ système bi. So ñooñu duñ jox ñi nekk ci système bi that information. Instead, they give it to the opposition. Kon listening to the opposition is a plus for you all the time. So man, I'm ready to listen to the opposition if I become a president. I am ready to talk with them. I am ready to share ideas with them. Because ñun yëpp benn Gambia bi la. Tuuti rek laa faa nekk, dinaa jóg, keneen ñëw.
Waaw, Honorable Kandeh, léegi Waxtu bi mu ngi jeex si National Assembly, mayoral elections yaa ngi ñëw.
So this is what I believe in.
GDC nag pare naa taxawal Banjul. Gis nañ ne si seen candidate bi Ibrahima Jawo ngeen yaaga koo pareel. Gis nañ ne dañ ko disqualify. Lan reason lañ leen jox? Lan moo tax ak yéen jéego ngeen, gis naa ne yéen a ngi taxawal beneen candidate. Lan mooy woon reason bi ñu disqualify ko?
Anyway, foog naa disqualification amagut. Because kenn demagut IEC naan dañ la disqualify.
Waa, gis nañ ko si
Non, non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Non, non, non.
Dama bëgg a leeral. Man dama ko gis.
Dama bëgg nga déglu ma rek. Dama bëgg nga déglu ma rek. Xam nga da nga ne disqualify.
Ok, go ahead.
Disqualification bi, loolu laa la wax. Ma ne la kenn demagut IEC bañ la disqualify.
Kon lu tax taxawut?
Waaw, exactly, exactly. Here, now you come.
Waaw.
Criteria bi, xëy na am na lu ci manqué, mooy di voters card.
Ok.
Mu ngi amee voters card, but not this biometric voters card.
Waaw.
So soo amul voters card bi, you are not qualified pour taxaw. So loolu moo tax moom ci boppam moo sol daalam jiitu dem ci suñu candidate bi, waxtaan ak ñoom, including the GDC executive committee bi fa nekka, ñu jël somebody, and Ibrahima Jawo is going to be the campaign chairman of our new candidate.
Can I come in there? Xam nga lu tax ma wax, ma laajte lii? Dafa am solo. Message bu ñu dee filter, message bu ñu dee filter si social media bi. Man maa gis a prominent GDC supporter mu ngi xas IEC, di wax wax yoo xam ne IEC ñoo disqualify Ibrahima Jawo.
No, in this case, you cannot blame the IEC.
No.
Xam nga, ku bëgg, no, I am not blaming the IEC for that. I mean, you cannot blame them also.
Yes.
For Ibrahima Jawo not being qualified, because loolu defuñ ko purposely for Ibrahima Jawo. Ibrahima Jawo foofu la ko fekk, and it will affect anybody.
Thank you.
Koo xam ne ni yaa ngi mel ni Ibrahima Jawo.
Thank you, Honorable.
Back to Banjul.
Yes.
Man dama dee wax leena, Gambia first. Li right, ñu ne suma maam ne lu bon du yàgga bem dagan. Banjul dañ am a mayoral candidate koo xam ne is a current sitting mayor, and based on loi bi, dafa ne dafa war a am minimum secondary school certificate. Mu ne njëkka follow follow di ko soo defee Crab Island laa dem. Waa Crab Island ne ko déet, demuloo fi. To the point teacher yi fa nekk ne mënuñ laa jox kayit nit te jàngeelu. Mu ne BSTS laa jàngee. Te nit ñi xam nañ ne du dëgga. Léegi lu tax politician yi mënuñoo wax IEC ne kii application bi mu submit dañ bugg a mu ñëw out in the open for public scrutiny? Lu tax su fekkee ne daf ci bindoon loo xam ne du dëgga and it misrepresents the facts, kooku warut a bokk ci race sax, because integrity of the electoral system caxar-caxartee na ko. Man dama foog ne suñ politicians yi léegi-léegi dañ dee omit li nga xam ne moo gën a important. Bala ngaa daw, ñu accept nga taxaw ci line bi, ñu waxee on your mark, get set, go. Kon Banjul, yéen da ngeen war a delluwaat ngeen seet na that particular candidate who is the current mayor of Banjul am na the eligibility pour war a bokk ak yéen ci benn fo.
Well, anyway, man xawma loolu, ndax am na the qualification or he have fulfilled the requirements or not. Man xawma loolu. I think loolu des na ci loxo Independent Electoral Commission.
Ak yéen tamit.
No, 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 no.
Waaw, léegi yéen,
Because xam nga man, du ma dem ci kenn ma ne ko yow.
Honorable, yaa ngi play fine boy politique de, te politique is not a game of fine boy.
Fine boy la.
You see,
No, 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 no. See, yaa ngi branding yourself. Mr. Fine Boy,
I am not branding myself. I'm not branding myself. Waaye man, xam nga yaa ngi maa wax loo xam ne ni man musuma koo dégg sax.
Waaw, waaw. Man tamit ma ko dégg.
Yow fi nga amee loolu. Invite ko fii nga waxtaan ak moom.
Su buggee ñëw, fii de ku bugg a ñëw. Mayor Banjul.
Waaw. Naka ngeen gisee, est-ce que yéen pare ngeen pour win? Do you think your candidates have, you got all it takes to win Banjul ak KMC? Seen candidate pour mayor bi. Mayor am na solo.
Torop.
Waaw. Banjul ak KMC soxla nañ ko lool, Fatoumatta. Yes.
Yéen daal xaalis bi danga ko tuur daal. GDC daal dégg naa yéen moom jënd rek carte yi.
Waaw.
Jënda rek.
Waaye xam nga jënda, ñun fii lañ ko fekk, su fekkee ne jënd la. Jënd karta. Mama Kandeh musut a génne 5 dalasi pour karta.
Pour jënd karta.
Non, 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 non.
Waaw, Mama Kandeh.
Waaw.
Nag, waxtu bi.
Liñ ma accusé ne maa ngay jënda, loolu nag pare naa ko.
Waaw.
As long as maa ngi dunda.
Tabal ma benn.
Not only that.
Waaw.
Bu ma demee Kuntawul.
Waaw, Kuntawul.
Waxuñu woon ne maa ngay jënda de.
Definitely. We definitely want to commend you for that.
So anyway, I mean, du foofu rek, we are doing a lot.
Yeah.
Go to the Gambia College.
Yes.
Toogu yi fa nekk, man maa ko jënda.
So yow kon you are on social media and yaa ngi déglu social media. Ndaxte we have been crying about what's happening at Gambia College, but to a point, nit ñi tamit dañoo ne loolu political opportunism
la. Non, non, Gambia College bu ñu ñëwee ci man.
Waaw.
Boobu part GDC formaguñ ko sax.
Ah, ok.
Yaa ngi understand?
Waaw, fair enough.
Lu nekk lañ ma wax ne, xam nga, ñu jooytul ma problème si fa nekk.
Waaw.
Ma ne leen, inshallah, I will do my best, te defoon naa.
Mama Kandeh.
Ñoom xam nañ loolu.
Mama Kandeh, lan mooy sa take? Ñu ne président maye na ay moto si National Assembly. Ñu bari nag, ñu mel ni doy ak ñeneen ñu bañ, ñu ne jëluñ oto yi. Waaye ñu ne GDC nag ak li ngeen a bari xaalis yépp, jëndalu leen seen gars yi oto, ngeen jël oto yi, te dégg ngeen nit ñi ne waa réew mi ñépp ñu ne dégga dégga.
Kana ko maye?
Oto yi kana ko mayee? Est-ce que du koo xam ne dafa soxla ay marché si nguur gi? Waaye gis nañ GDC ñu jël, député ñu jël si oto yi, Mama Kandeh.
Déet kay.
Waaw, dëgg la, because Mama Kandeh sax du mun a bañ, because Mama Kandeh kenn xamul fu moo jëlee xaalisam si oto yi.
Waaw, anyway, at the first place, Mama Kandeh amut million si ngeen di wax. Benn. Ñaareel bi, affaire moto.
Waaw.
Ci député.
Waaw.
Man dama ko yàgg a xeex man suma boppa in the National Assembly. Because ñii, they are representing us. Definitely. Ba pare dafa daw yaram sax, ruuslu sax ngay dugg a gele-gele di ta, honorable, abe ñaadi moto kono si biir van. I mean, it doesn't tell well.
Definitely.
So man bu Barrow joxee moto yi, wax dëgg Yàlla, def naa comment, gërëm naa ko ci loolu. Because dafa nekk loo xam dama ko yàgg a xeex, aw ma ko woon. Moom mu ñëw def ko. Kon gërëm naa ko ci. Ok, léegi nag, nu mu ko amee, ca la nit ñi start di wax. Waaye déggaguma ci Barrow ne nangam.
Mu ne philanthropist.
Fatou.
Mu ne philanthropist.
Waaw. Fa la wax de.
Fatou, man politique am neexul ma.
Lu tax?
Bugga naa xalaatam, waaye politique am neexul ma. He is a convenient apologist. Lu tax? Legislative dafa war a check executive. Executive bi su ekkatee dara indil ko legislative bi, jënd na ko.
Ma ne.
Te loolu du
Waaye kon jënda yomba de. Fan la?
Non, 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 non.
Kon jënda yomba de.
Benn, benn, ñaareel. Ñaareel. Yéen sa député yi dañ waroon a bañ jël moto yooyu on principle. Even though soxla nañ moto.
Waaye député yi, defal nanka, député yi, dama la laaj. Est-ce que yaa ngay wax député yi?
Nañ jël oto yi.
Député yi.
Dañ jël, man sax
moto yooyu ci tuuri kan lañ nekk?
Atu yaa ngi woyaan.
Irrespective of.
Non, non, ci tuuri kan la moto yi nekk?
Irrespective of si turi kan lañ nekk.
Amul benn député.
Ma ne, na ma Barrow jox
bu GDC, xamaguma ba beneen parti boo xam ne nii ñu ngi ko allocate with the vehicle ne yow yaa moom moto bi.
Ñoom ñëpp
wax nañ ko. Ñun waxuñ ne moo ko moom.
Defal na ka, déedéet, déedéet.
Inducement la tudda ci anglais.
Su fekkee ne dañ ko indi foofu for the service of the National Assembly members, what is stopping them from
Government moo fa war a mun a indi bagage for the service of the National Assembly, not an individual, especially an individual that should be bringing bills to the front of the legislature, and ñoom ñoo war a address those bills. Gis nga,
Ban individual?
Waaye dëgga dëgga nag, liñ gis angum si National Assembly bii, dal na xel.
Duñ rubber stamp de.
Di ñii Assembly bii ma gis
dal na xel.
Dal na xel torop.
Honorable.
Man na am na loo xam ne ni.
Tey na sa xel.
Tey na suma xel.
Si Assembly bi.
Waaw.
Leeral mooy lan?
The amendment of section 62 to suit the interest of an individual. Waaw.
Waaw, waxal mbooloo mi luy 62.
Elaborate.
About the age limit.
Waaw.
I have nothing against Usman or Idrissa or Alhaji. Nothing against.
Yes.
Waaye bu ñu appointé Fatoumata first, coow bi dafa bëri, ñu ne dafa over age. Place bi waroon nañ la ko jox, jox ko keneen koo xam ne ni age bi dafa ànda within the rank, within the range.
Yes.
Waaye non, dañ ko reserve for almost 9 months. Bu ñu amee ne that section of the constitution, moom si boppam daf ko wartoon a nangu. Because Mu ngi am ay doom. Te ay ndaw ñu ngi fii di xool. Bu ñu réservé position bi, dafa waroon a bañ, jox ko keneen. Ba bés buñ amendé the entire constitution. Suñ ko fa defee, we have nothing against her. War na faa mun a nekka because am na qualification bi. Te try na trop during this last election.
pour am,
Xam nga, I have nothing against her. Waaye nag, pour reserve a position to change a section in the constitution to suit the interest of an individual, loolu is wrong. Loolu teyut xel.
Waaw.
Waaye su dee
waaw, piecemeal, dëgg dëgg nag, wax naa ko fi. Piecemeal, su ñoo dem reforms, nañ jël yëpp benn yoon def ko piecemeal. Waaw, Mama Kandeh, yow, term limit, term limit, term limit.
Term limit, man maa ko njëkk a wax.
D'accord nga ci?
Wax naa la ne.
Waaw.
Bu ma wax term limit.
Waaw.
Du tey.
South Africa.
Waaw.
Bu ñëw to jël ay NIA di ma toppa.
Waaw.
Di oo suma collègues yi di leen question man lan laa fa wax. Loolu du tey.
Waaye generally sooy wax,
Te foofu laa taxaw ba ëllëg.
Generally sooy assess government yi Barrow one year, Mama Kandeh, dëgga dëgga, ndax lii New Gambia la? Ndax dafa mel ni
Wax naa la New Gambia, GDC ñoo def New Gambia.
Waaye naka la nekkee?
Because ñu ngee def lu fi kenn musut a def.
Mooy lan? Mooy lan, Mama Kandeh nag?
Ñu ngee defar ay borehole.
Déet.
Ñu ngee defar ay bridge.
Mama, bul sori si.
Waaye wax ñu fi nga
Ok, wax ma benn political party bu ko fi musa def.
Xam nga nag,
te ñoom ñoo ma ëpp xaalis su fekkee ne xaalis la.
Maa ngi la doon jéem a faral nag ci loolu si dadi, waaye li dëgg dëgg na, Mama.
Mama, wax ma fi ngay jëlee xaalis.
Borehole yi nga sampa, bridge yi nga sampa, gis naa Ousainou Darboe, bridge am bi, bridge am boobu noonu, waaye ñu ne Mama Kandeh bridge bu mag.
Dundu gi moo joxe.
Mama, foo jëlee xaalis yi? Xam nga, in any big democracy.
Léegi li ma la wax mooy, lan moo tax laaju leen ma bi ma doon def?
Xaaral ma jeexal.
Bi ma doon def.
Mama, même si big democracy.
Laaj xanaa boobu.
Mama, man li tey na suma xel de.
Mama, même si big democracies, right? Political parties dañ dee declare seen source of funding. Loolu moom démocratie la. Bu dee yow dëgga dëgga li nga wone ak li nga wax ne yow yaa fi indi New Gambia.
Of course.
Loolu dafa
Because maa ngi fay def lu kenn musut a def.
Dafa war a méngoo sarta yi.
Lu maa ngi fay def lu kenn musut a def te Gambian si soxla nañ.
Sampa xaalis fi nga dugal, foo ko jëlee, Mama Kandeh, looy liggéey, foo jëlee xaalis?
Man dégg naa dang dee luxus.
Ah waaw, xëy na sax soo génnee léegi di nga tase jinne.
Dégg naa ko de.
Te soo buggee sax ma feesal sa lifin.
I think it's very important. A lot of Gambians, suñ defee suñ Facebook
Fatoumata, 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 li ma la bugg a wax mooy, bi ma commencé def li may def, du tey.
waaw, Waaw.
Laajuñ ma booba, léegi lañ may laaj.
Because li nga bugg a léegi.
Déedéet, déedéet.
Da nga bugg a ñu bàyyee la dëkk bi.
Léegi da nga jege pour am.
Ñu bàyyi ma.
Da nga bugg a ñu bàyyee la dëkk bi.
Foog ñu xam fooy jëlee.
Ñun pere nañ la bàyyee dëkk bi, provided ne you are transparent enough ne, xam nga, political party is an organization.
Foog ñu xam la.
Organisation dafa war, dafa am governance structures. And governance structures, declaration is part of it. Ñun bugga nañoo xam ne dafa am ay drug dealer yu laa fund. Waxuñ ne moo xew de, waxuñ ne moo xew de. Waaye ni nga génnee xaalis dafa yomba torop. Dañ bugg a xam ndax ñi laa jox Suñ teeni diw yii, ndax Mama dina leen ci jox.
Da nga gis xaalis suma loxo. Léegi am nañ teeni diw.
Léegi.
Non, am nañ teeni diw.
Suñ diw bi duñ ko joxee noonu de. Suñ diw bi duñ ko bàyyee noonu de. Suñ diw bi duñ ko bàyyee.
Te nag gars yi ne sa jaabante Nigeria bari na.
Waaw.
Kon nag Mama, leeralal ñu, leeral bi mooy, man de lii laa am. Xam nga mënumaa dem GRA, ñu won ma return si Mama. Waaye Mama dafa am duty of care to the general public. Ne suma parti bi day lii lañ am te lii la ñoo spend. Su ko keneen defut it, yow def ko, best practice. Comme ni ma la suma maam wax ne lu bon du yàgga bem dagan, bokkuma ci, moo gën du man rek. So set the trend and show us what a good politician should be.
Ma ne, man bi may commencé def duma politicien te dinaa def.
Ok.
Bu may commencé def, duma politicien te dinaa def. As long as maa ngi am.
Sa assess government bu es bi, ndax dëgga dëgga lii New Gambia la? Lan mooy sa assess President Barrow one year?
Of course, New Gambia la, because we have a new president. That's all.
Waaw.
Yes.
Then every other thing, naka nga gisee?
Lan moo fi lu bees? Dara doxu fi.
Lii lu ees la de.
Dara doxu.
Dara doxu fi.
Dara doxagut.
Ah, danga ma laaj léegi de.
Waaw.
Wax laajuloo ma pour ëllëg.
Waaye am na lu ñu wax de, maa ngi toog
Dara doxagut, dara doxagut.
Waaw, waaw.
Laajuloo ma ko pour ëllëg.
Dara doxagut.
Danga ma laaj lu xew.
Waaw, léegi dara doxagut.
Dara doxut, luy dox?
Dadi, foo bëgg a tëjee ak Mama Kandeh, loo ko bëgg a laaj?
Lan moo dox in this government?
Jërëjëf.
Du Barrow fii la toog mu ne dafa jaay saaku engrais 200 dalasi.
Waaw.
200 dalasi.
Jaayu ko.
Possible.
Engrais yoo xam.
Ah, interview am ñu ngi ko amee de, vidéo yi.
Possible.
Ah, moom moo ko wax de.
Waaw, dama ne
mu ne day joxe engrais. Mu ne yónni na Minister of Finance, kooku am na 20 million dollars pour engrais ak fertilizer.
Waaw.
Dina ko jaay 200 dalasi.
Te nawet bi dem na ba passé de, ba léegi de ñun gisaguñ saaku 200.
Waaw.
Moo tax nag ma taxaw in a political rally, ma ne su Minister of Agriculture ñëwee, su Barrow ñëwee, yéen farmers yi laaj leen seen 500 dalasi, because 700 lañ ko jaay. Nañ leen delloo seen xaalis. Moo ko wax de, is président.
Waaw.
Waaw, te joxu, gisaguñu jiw. Ana xaalis boobu?
Fatou.
Moo ko wax de, waxuma ko.
Kon loolu Kon loolu moo tax dëkk bi doxul.
We have the videos. Ah, déedéet, dama laa jox exemple rek. Yow yaa gën a xam ndax dëkk bi mu ngi doon ndax doxul, ndax ñun ñëpp a fi nekk.
Fatou, maa ngi gërëm Mama Kandeh ci lim fi ñëw, waaye Oussa, woykati Sénégal, mus naa wax Abdou Diouf ak Senghor dara, ne ko président, ku la ne dëkk bi neex na, nax na la. Gambia neexagut. Lu tax Gambia neexagut? Mooy li ma daan wax te dinaa ko wax. Gambia benn ndab lu mag la. Ndab li Gambien yépp a ci war a tiba lekk ci. Waaye nag dañ war a am koo xam ne ni ko mag ñaa daf laa saakal, dafa tiba tegal la sa loxo. Waaye dafa am ay nit ñoo xam ne bariwuñ, ñu niiw, bugg a jël ndab li dugal ci seen loxo, ñun ñëpp ñu jël suñu loxo yi def nii. Loolu mooy lan? Crony capitalism. Lan mooy crony capitalism? Nit ñoo xam ne dañ jege politiciens yi, bugg a marché réew mi. Loolu daf fi war a dog. Waaye kontaan naa ci lim fi ñëw. Kontaan naa ci lim séedoo ak ñun ak lim ñu baaxee. Waaye it dinaa ko ñaax leena. Bokkuma ci moo gën du man rek. Bugga naa nga won ñu sa source of funding. Ndig te yaa ngee def lu baax. Dëgg la, boo xoolee yooyu baax nañ. Waaye bugga nañ xam ne ñi la ko jox dafa am yaakaar ci géej gi ma tiim nii, teen yi ci nekka. Marché yu mag yi ñoo am ci réew mi, comme Barra Bridge bi nga wax. Ndax soo toogee, ñi laa dimbali la jox xaalis, di nga leen jox suñ marché yooyu ak générateur yu mag yi.
Waaw.
Man loolu rek laa bugga nga wax ma fi ngay jëlee. Du dara nag.
Waaw.
Anyway, jërëjëf. Su fekkee ne fii la programme bi jeexee.
Finally, balaa ngaa jeexal, Oli, tëjal ba pare. Ba pare, gars yi ñu ne daal danga dee daw media bi, Mama Kandeh, lu tax ngay daw? Te yow ni nga munee wax. Mama Kandeh, yow soo waxee nit ñi daanu.
Comme ni ko Dadi waxee rek, kontaan nañ trop, trop, trop pour nga ñëw fii. Ba pare toog déglu nañ la. Comme man dama la toppoon nik Ndiira. Dama la toppoon rek nik yaa es. Dama la toppoon, I needed change. Waaye li nga ma wax nii yëpp, su ma ko déggoon sax si yow tam, du ma la doon bàyyi, nik bàyyoon naa la. Nik dama ne, ah, Mama Kandeh daal, man daal mu ma understand.
Kon dellu nga daal.
Maa ngi xalaat. Waaye daal di wax ne daal, you have, am nga Gambia at heart. Xam nañ ne jóg nga pour jàppale ndaw ñi. Xam nañ ne jóg nga pour jàppale Gambia, because li nga wax la, li nga yàggaa def. Fekk taxawuloo pour nekk président. Ku yàggaa def, kooku nekkutoon ne tey moo tax. So loolu dëgg. Waaye daal tamit toog nga National Assembly, wax nga ko for 10 years. Te wax nga ne yow bokkoon nga si ñi daan bañ. Te mus naa laa dégg nga ne musuloo béyal Yaya Jammeh. Musuloo koo nangu. Te loolu ku taxaw challenge bañ a béy. Kon dëgga dëgga kooku tam am nga, waaw, ak principle. So loolu moom respect naa la si bu baax a baax a baax a baax. Ba pare di la wax rek ne gars yi ñu ne danga dee daw, bàyyil daw bi, dee ñëw di wax. Nit ñi dañ la bëgg a dégg. Xale yi toppa nañ la.
Dañ la bëgg a déglu.
Waaw.
Honorable Kandeh, fooy tëjee, lan nga bëgg wax Gambien yi?
Waaw, jërëjëf. First, dama leen di gërëm bu baax. Because façon waxtaan yi, waxtaan yu baax la.
Dëgg la.
Amul dara lu ma fi dégg lu xëjut ci man. Tamit su ma fi déggoon lu raw loolu tamit xëj na ci man. Yàlla nañu Yàlla may ñu man lu ñooy yóbbu.
Amiin.
Di leen gërëm torop nag ci programme yi ngeen nekk, because lii yokkute la. Du only ne am ngeen fi Mama Kandeh kese. Waaye Mama Kandeh bi fi ñëw dina am lu mu jàng ci yéen. Xëy na di ngeen am li ngeen jàng ci Mama Kandeh. Réew bi ñun ñoo ko bokk. Rafetlu naa loolu lool. Te di leen encourage pour ngeen continuer liggéey bu baax bi ngeen nekkee. Ñaareel bi, man du ma daw media. Man du ma wax just because Pathé mu ngi bugg a ma wax. Déedéet. Su waxtu wax jotee dinaa wax. So ñun amuñ dara gannaaw media bi. Because dafa bare media bi am ngeen rôle bu important bi ngeen war a play pour dimbale Gambia, market Gambia. Ñun yëpp ku fi nekk xam na lan moo nekk ci biti. Am na area yoo xam ne ni in Europe or America kenn doful ba nga wone loolu ci media. Moo gën a bon ci luñ nekk. Waaye ñu ne nañ wone lu rafet li te bañ a wone lu bon li kese.
It's very important. The other thing is, di gërëm Gambia yëpp. Gambia ñi nekk ci biir Gambia and Gambians in the diaspora. Because ñoom it played nañ a very important role pour indi a change in this country. Lu bari loo xam ne ñemewuñ ko woon a wax fii in this country, ñoom ñoo toog ci biti di ko wax. Même suñ munut, ñemewutoon a ñëw sax, waaye ñu ngi doon wax. Secret yu bari yoo xam ne ni mu ngi doon dox te Gambien si xamuñ ko, ñoom ñoo ko doon uñi. And te loolu win na the minds of people, xam nga, to bring about that change. Kon ñu ngi leen a gërëm ñoom it bu baax. The other thing is
Mama, social media, bëgg naa nga wax ci tuuti rek, baalal ma, bëgguma laa dog, dafa ñëw suma xel. Fans yi si social media, ni ñoo attaquante seen political leaders yi. Ma wax ak yow tey rek, suba ma eewu ñu ne Fatou Touré daf doon xas suñ kilifa. Loolu dafa bari si social media bi, te fekk xamuñ ne ñun ñëpp Gambie la ñoo liggéeyal. Ku nekk, yow boo waxee sa fans yi tey, keneen wax ak boromam, keneen wax ak bosam.
Waaw, xam nga lu ñu war a bàyyi ci social media bi, Fatou, social media dama foog ne defaruñ ko pour yaaxa. Dañ ko defar pour joxe information, dañ ko defar pour unity, pour dimbalante. Loolu moo tax ñu defar social media. Pour saagante yi, dañ ko war a stop. Amalul ñu benn njëriñ. Gis nga, lu baax ci wax lay baaxee, lu bon ci wax lay bonee. Nañ bàyyi saagante bi. Amut kenn koo xam ne yaa ngi fii that you are untouchable. Amut. Yaa ngi dégg? Tey man luñ ma sotti yëpp, lu nekk lañ ma accuse, Al Qaeda, Boko Haram. Xam nga ñooñu, at that time suma bakkan lañ bëggoon, su ma neexee ma wax ko. Toogloo ay nit si media naan man maay sëriñi diw, di ko fay. Xam nga loolu yëpp, all those. Xam nga, waaye man maa ngi gis ne xëy na ñoom dañ ko def because pour ñoom loolu lañ gëm. Waaye dama ne media bi, xeex, xuloo, saagante, man dama dee dégg sax ñi xasante seen loo xam ne ni mu ngi nekk seen biir kër, loo xam ne warta génna, ñu ngi koo def ci ay audio di ko, xam nga, dafa rafetut. Kon ñu ngee ñaan mboolem kuy def lu mel noonu, ñu xam ne ñun yëpp ñun ñoo fi em. Te ñun benn lañ. Gambia dafa tuuti. Fii koo fi toppa torop di nga gis link fi ngeen bokkee. Waaw, su loolu passé, di waxtaan ak suma mbokki politicians yi, all the other political parties, ne ñun yëpp suñ eenee mooy gis Gambia developed. Ñun yëpp suñ eenee mooy gis peace am Gambia. Ñun yëpp suñ eenee mooy gis Gambia unite. Loolu moo war a nekk suñ eenee, te foog naa ne loolu moo nekk suñ eenee. Kon nañ waxtaan ñu ni neen with our supporters, ne ku nekk am nga right bokk ci parti bu la neex. Xam nga, because bugguma Fatou Touré, loolu miinul ne yow tamit da nga war a bañ Fatou Touré because man bugguma Fatou Touré. Loolu warta am. So unity bi daal dafa important. Waaw, su passé loolu kay, maa ngi nuyu mboolem GDC sympathizer. Su ma nekkee fii, xam nga, du ma wax loolu tamit, it's not fair. Waaye maa ngi nuyu mboolem GDC sympathizer. Di leen wax ne nag, di baalu àq su fekkee ne wax nañ fi loo xam ne ni mu ngi ngoroti kenn si ñoom. Te ñu xam ne xëy na wax moo mel noonu, nit matut. Waaw. Waaye gannaaw loolu, kontaan naa torop. Kontaan naa torop nag, te dina ñaan nag ngeen continuer ci liggéey bi ngeen nekka. Waaw, because suñ Gambia government bi fu mu nekk nii, ma ne la am na, ñu ngi am ministre yoo xam ne ni look like entertainers. Comedian. Xam nga, you can still be a comedian, no problem, appointed a minister. Xam nga. So, waaye still the same. Dama bugg a wax rek mooy, dafa am lenn li ma bugg a wax, which is very important. Gambians in the diaspora complain nañ torop for what is happening at the airport when they came from Europe, when they come from Europe. Dégg naa Hamat Bah keroog mu ngi wax in a meeting, ñu bare fa nekkoon. Loolu warta am nangam nangam. I am against that. Loolu du waxam foofu. Ñoom ñoo nekk si government bi, ñoom ñooy cabinet bi. Kon institution boo xam ne ni mu ngi sa ron, su fekkee ne du yëfi propaganda, kon bul taxaw ci public foofu nga war a criticize ñooñu te sa ron lañ nekk. Nañ ko table in cabinet, ñu dindil ñu loo xam ne ni àndul ak lu nit ñi bugga. Foog naa loolu foofu la gën a rafetee dan taxaw in a public place, xam nga, di wax custom yi nu ñoo def ni. Custom yi si ron kan lañ nekk?
Dëgg la.
You know, so loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la, because They are Gambians like us. Ba pare ñun ñoo leen dugal foofu. Kon suñ fa defee lu dul loolu rek, nañ oyante ñu ni neen, ñu seet naka lañ koo dindee.
Sa gan bi foog mu ñëwaat.
Waaw.
Suma gan bi foog mu ñëwaat. Yow foog nga ñëwaat.
Kontaan naa torop. Maa ngi leen a gërëm di leen ñaanal Yàlla na fi jàmm bari.
Amiin.
Waaw, di ñaanal Gambia yëpp nag. Jàmm juñ bugg Yàlla indil ñu ko fii. Waaw.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, Honorable Kandeh. I think ne show bi neex na trop. Di la gërëm nag bu baax a baax a baax. Di gërëm nag suñ brother MC, dafa play a big part pour tey show bi mun a am. Suma waa ji bu ma ko toppee mu ne ma, "Non, dama la indil suma boys yi, ñoom MC." Ma ne ko, "Eh, ñun soxluñ ñoom MC, yow lañ soxla." But definitely we appreciate and we appreciate social media guys yi. Dëkk bi foo romba ñu ñoo binda, "We want Honorable Mama Kandeh." Loolu dafa am solo. They wanted to hear from you and thank you ne tey ñëw nga sigil leen ku mel ni Femi Mahoney. Saa yu nekk rek mu ngi si mu ne Honorable Kandeh should be on Kerr Fatou. Te kooku koo xam ne daf dee support GDC, waaye daf ko nekk di advocate for ba tey lii am. Kon ñu ngi leen a gërëm di leen sant.
Waaw, lu jot rek yomb.
Lu jot yomb. Di gërëm bu baax a baax Mina Salon tey, ñoom ñoo beat face bi nii ak Style by T si sanse bu rafet bi. Oli, foo jaar si sanse bi?
Tey moom suma benn collègue ku ñëw Ani Fofana. Moom ma ne seen show bi dama ko dee seetaan ak yooyu noonu, so moom ma Waaw, waaye maa make up suma bopp.
jox abaya bi. Sa bopp. Waaw, thank you so much, guys. Until we come your way next week, inshallah. Di gërëm bu baax a baax Honorable Kandeh.
Jërëjëf.
Good night to you all and bye bye.